Asexru muy ak njabar. Kon dafa nekk loo xam ne bi dafa yàgg, nekk loo xam ne bi tamit day dox ba suñ jamono ji. Ba tey mën nañ cee seetlu tamit ne yàgg na ci suñ population muy fii ci Sénégal. Doy na la ci misaal ne jamono bi nga xam ne bii maanaam lu jiitu sëñ bi di woote, dañuy seetlu ne boo jamono jooju tasaaroo na lool ci réew mi. Nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, méthode bi nga xam ne bii jël na ko ci tasaare lislaam, loolu moo fa jële woon ñu baree bari ñoo xam ne dañ koo def, waaye da mujjantal ga mooy dana mujj tuub topp Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Doy na ci misaal tamit ne sëñ bi yàgg naa teel a wax maanaam taalibe yi nga xam ne bii ñoo ko topp, mu leeral leen ci yenn ab jaar ni: man zanna gayra Allahi yugni aw yadur fa daaka fi daarayni su kaddi wa dur. Addurru wa nafu min arrahman laysa min albidaan wa sudan. Addurru wa nafu min alwahab laysa min al aada wal ahbab. Kon teel na xamal képp koo xam ne bi aju na ci moom ne li nga xam ne bi mooy lore ak li nga xam ne bi mooy maye mooy suñ boroom, waaye di dem ci ñi nga xam maamane yi wala maanaam li nga xam dañuy def ak njabartu, loolu du jaagante mooy may nit ki ci aw yiw ci dunya, du ko may aw yiw ci àllaaxira. Loolu tamit moom la leeral la mooy nga xam ni lépp du ko jox maanaam boroomam, comme li boo wax ni: in kuntu za xasana aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla rai wa shin wa huwa almuinu alladi la shay yujisu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwin. In shaa taajila amrin kaana za ajali aw shaa tajiluhu yabta ila xiin. Nga xam ne kon nit ki bu fekkee ne def na maanaam pos-posam ci loolu, tënk ko foofu, kon am naa yaakaar ne di dem ci ñi nga xam ne bi leen woote ay maamane, kon am naa yaakaar loolu de la nga fay jële mooy lu lay lool. Kon muy thème bu yaatu boo xam ne bi ñu ngi ci bëgg a ànd ak ku ñuy wax Sëñ Xaadim Moustapha, muy kenn ci nga xam ne bi jàng na Alxuraan fii ci dëkk bi. Ginnaaw bi mokkale Alxuraan, mi ngi jàngee waa xam-xam ulum shar'iyya ci Sëñ Abib radiyallahu anhu. Ginnaaw bi mu dem ci ku ñuy wax Cheikh Abdourahman mi nga xam ne moo nekk Daaru Muxti. Ci noonu ci la jàngi téere yu bari ba commencé di taalif ay téere ci xam-xam yu wuute. Bokk na ci téere bi nga xam ne bi taalif na ko mooy Muyassiru Siaab fi ilmay miras wal xisaab, mooy téere boo xam ne bi mi ngi ko taalif ci lu tolloo 400 bayt. Kon yaatu na, bari na. Ba tey am na beneen téere boo xam ne bi taalif na ko ci wolof, mooy Sulamu Sibyaan ila itqaan rasmal Quran. Loolu tamit mi ngi ko taalif lu tolloo 400 bayt. Kon gëstukat la, boroom xam-xam la, te yàgg naa jël thème bi gëstu ci lu baree bari. Xam naa bala ñuy guddal waxtaan wi, dañ koy jox maanaam kàddu bi mu leeralal ñu point yi nga xam ne bi bëgg na cee gën a leeral. Tey nag ñi ngi ko dara jaara mi ku ni wax kenn ci nga xam ne bi bokk na ci taalibe Cheikhul Xadim radiyallahu anhum, muy Sëriñ Mandiaw Sylla. Moom lan dara jaare bis bi di ñi ngi ziyaara ak njabootam ñi nga xam ne bi teew nañ fi. Kon Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay jox, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أضاء بالقرآن والسنة طريق السالكين وجعلهما حجة على العالمين وبدد بهما ظلام الجاهلين ونور بهما قلوب المؤمنين الصادقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وكل من آمن بالله وحده وكفر بالجبت والطاغوت واستمسك بالعروة الوثقى إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi teew ci jotaayu lislaam bu tedd bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp ci nuyoo lislaam boobule, di nuyu mbooleem kuy dégg sunu kàddu ak fu mu mën a nekk, di jiital ci nuyoo bi njabootu Seex Suhaybu ibnu Xaadimi Rasul mi nga xam ne ñoo Yilif barab bi ñu nekk. Di beral nuyoo daayira Xuratul Ayni, di rafetlu seen taxawaay, te itam di leen ci ndokkeel ci jotaayu xam-xam yu tedd yi ñuy organiser, nga xam ne bokk na ci li ëpp solo ci li ñuy waajale màggal bu tedd gi. Ndax weer wi saa bu teroo màggal gi jub si, xel yi ak xol yi Tuubaa la ñu nekk yi ci ëpp. Ku nekk itam ak lay doon sa yitte, waaye ñi nga xam ne xam-xamu diine yitteel na leen, xam njàngaleem Sëriñ Tuubaa yitteel na leen, jotaay yu mel nii seen mbégte lay doon te itam seen njariñ lay doon. Kon ñu ngi ciy sant waa daayira Xuratul Ayni, di ñaan sunu boroom mu jàppale leen te dëgëral leen ba fi ñu ko bëgg a àggale ñu àggale ko fa, te Yàlla nangul leen liggéey bi, te itam mu def ko mu nekk njariñul jullit ñépp fi mashaariqil ardi wa magharibiha. Ñuy beral nuyoo sunu gan ñu tedd ñii di waa kër sunu maam Sëriñ Mañaaw Sylla. Ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen teewaay. Gannaaw loolu itam thème bi nga xam ne moom la kilifa yu baax yi tànnoon ne nañu ci def waxtaan mooy asaru sihr alal afraadi wal mujtama, maanaam njabar ak jeexiit ju muy def, benn mu def ko ci nit ki en personne wala mu def ko ci société bi mu tasaaroo. Loolu ci lañ bëggoon ñu def ci waxtaan. Mu nekk thème boo xam ne am na solo lool, itteel na lool, jamono soxla na ko lool, ndax njabar day lu dansé loo xam ne léppam lor la, te dafa tasaaroo lool, tasaaroo bu jéggi daye goo xam ne ku xool gis ko, ku làmb yi daj ko. Tasaaroo googu nag moo ko woyofal lool ba tax léeg-léeg nit mën na ko di def te du bàyyi xel ne mi ngi koy def, wala bu ca bàyyee xel itam tasaaroo gi moo koy woyofal ci moom ba mu xaw a nuru ko ne li muy def du lu aay. Ndax dañuy wax ne al musibatu ida amat hanat, musiba saa bu tasaaroo, tasaaroo gi da koy woyofal. Te itam jamono ji ñu toll, ku waxal Yàlla ku ne xam ne tasaaroo na tasaaroo goo xam ne daanaka rek nit ku ci mucc koo xam ne defoo ko te itam defluwoo ko, dencoo yenn bagage yu ci jëm, mën nañoo wax ne néew na lool. Daanaka rek amut illa lazina amanu wa amilu saalihaat wa xalilun maahum. Te tasaaroo gi li ci gën a metti mooy léeg-léeg ñi koy faral di def dañuy faral di tuddoo ay kilifay diine, di wane ne ñoom lañu wéeru. Mën nañuy publicité seeni mbir ci rajo yi ak ci télé yi ci anam bu jéggi dayoo, ba noppi di ci taqal kilifa yooyu, ñëpp di ko dégg noppi ci, mu mel na ñoom li ñu nekk day dëgg. Wala ngay faral di gis dëkk bu tedd bi ñu ne bu egsee ci màggal gi, da ngay gis ku lal taabalam di jaay, te la muy jaay lépp boo ko xoolee bagage njabar la, ndax paase wut ay béjjén, ay xaaw, ay fas, ay téere yu am ay pettaaw ak yu kenn xamut, loo xam ne ku ne xam na ne lislaam mayewut jëfandikoo ko. Ba noppi dañ koy lal di ko jaay, ñëpp di ci teg seen bët, te léeg-léeg du ñu yem ci lal gi di ko jaay, waaye dañu ciy boole yor seeni micro di publicité li ñuy jaay, di ko wax ca kaw ñëpp di dégg, nga xam ne amuñ ci genn làq, amuñ ci genn nëbbu. Wala nga gis léeg-léeg màggal gi nit ku géew ab géewam, mbooloo wër ko, mu nekk fa di ñangoo ka soppi ay xaalis ak di def loo xam ne kenn mënta wax ne du njabar moom. Ba noppi ñu di war ci bis boo xam ne bisub diine la, bi ko sëriñ bi di woote ñu santale ko Yàlla, moo tax mu wooñu fi, leneen taxut. Te lu mel noonu bu tasaaroo ci dëkk bi ñu ne, ku ne xam na ne jamono ji ñu toll jumtukaay yi ñu tase xibaar dafa tasaaroo lool.
Rajo yi mën nañ koo jàllale, wala télé yi jël ko tasaare image yi, wala mën naa am nit film ko ci portable am tasaare ko ci internet bi, ñëpp jot ci. Te façon image yooyu bu ci nit ñu jotee ñu wax ne barab sàngam la xewee, mën naa ñaawal image barab ba, ba ku xamut jàpp ni lii seen mbir la mu ñuy dund, fekk yëfi jàmbur la yoo xam ne ki ko fa def njariñul boppam rek moo ko fa andi. Te jamono ji yàqkat yi dafa bari, te ku ne ak bunt bi ngay jaaree, te loolu itam léeg-léeg bunt lay doon bu ñuy faral di jaar, ndax ku jubloo yàq ñaare du jël la baax mu wane ko, waaye day jël ab safaan. Maanaam du ñu jël image yi xew ci barab bii ñu wane ko, wala ñu jël yi xew ci organisation Rawdu Rayaahiin di ko wane, waaye dañu jël lu mel noonu wane ko ngir wane ne dëkk bi nii la mel, fekk loolu sori na ak dëgg. Te dëkk bi kenn ku ne xam na ne ku waxal Yàlla ku ne xam na ne ba Yàlla lalee dënd bi ci kaw suuf ba fii ñu toll, nit musta sanc ab dëkk ci àddina sance ko yéene ju ëpp ji Sëriñ Tuubaa sance dëkk bi. Da koo sanc ngir jaamu fi Yàlla, dundal fi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xettali nit ñi. Loolu la ñaan ci Matlabul Fawzayni, ñëpp gis ko. Waj'alhu maskana xurujin min zalam li nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Waj'alhu dahban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i. Waj'alhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Wal taxmi daariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Noonu la ko ñaane suñu borom, noonu itam la ko fi doon dunde, noonu itam ci la yaroon as-saabixuuna al awwaluun min al muridina as-saadiqin yi aju woon ci moom te nekk fii, ci loolu la leen yar, yaru leen ci leneen. Njabootam gu baax gi ñu xam itam ñu nekkoon fi, loolu lañ fi nekkee, nekkee wuñ fi leneen. Kon képp ku fi def lu bokkut ak loolu, xamal ne sa mbirum bopp la, waaye du mbirum dëkk bi, te itam du mbirum yoon wi. Loolu mooy lu wóor. Te itam boo xoolee day mel ne mbooleem li fi Sëriñ Abdul Ahad tere woon lépp di tere Sëriñ Tuubaa, di tere lislaam, daanaka doo fi gis lu nit ñemee def di ko fésal ba mu des njabar ak lu ko nuru. Ndax njabar ku ne xam na ne du lu baax, lu lislaam tere, tere nañ ko ci dëkk bi, waaye ni ko nit ñi woyofale ak gëm gi xëy na moo waral nit ñi ñemee ko noonu ba di ko tasaare te duñ ko nëbbu. Te itam bu tasaaroo ci barab nit ñi gëm ko jàpp ko, dara waralu ko lu dul ñàkk jàpp ci Alxuraan ak ñàkk jàpp ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ab jullit bu jàppee ci ñaar yooyu te jàpp ga di jàpp gu wér rek, du tal leneen. Te itam dañuy wax ne dafa bokk ci alxikmatul ilahiya, doomu aadama saa bu bàyyee dëgg fokk mu téye caaxaan. Nit moom fokk loo xam dara ne ci, moo tax boo téyewul dëgg rek téye caaxaan. Suñ bàyyee li ñu Yàlla toppaloo fokk ñu téye leneen loo xam ne musiba lay doon. Mooy li olof di wax naan ku demul ajjumay Muusaa dem di béeri Firawna. Loolu moo ci ne. Tasaaroo gi nag tax na mu nekk loo xam ne waxtaane ko jaadu na, ndax waxtaane gi mooy tax ñu am ci solution pour jële ko fi. Jële ko fi farata la, ndax lu bon def ko aay na, waaye itam gis ñu koy def nga mën ca dara te waxoo ca itam aay na. Ndax dañuy wax ne ku fekkee ñu yàq nga mën ca dara te defoo ko, ci ñu yàq nga bokk. Moo tax Seydina Abubakar Siddiq doon wax naan ñu bari dañuy jàng aaya bi Yàlla di wax naan alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum, di ko taay wi lu bokkut ak ni mu doone, ndax dafa wax ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne saabu ak mooy Yàlla tasaaroo ci barab, ñenn ña di ko def, ñenn ña maandu ca man ca dara ba noppi te waxuñ ca dara, su musiba ñëwee ci seen kaw lay maase dalandoo ñoom ñëpp. Loolu waral waxtaane gi bu ko Yàlla dogalee muy nekk lu am solo. Ñu bëggoon nag tënk waxtaan wi ci tomb yi, mooy tàmbalee ko xamle njabar mooy lan, gannaaw mooy thème bi. Ñu xamle itam al iraafa mooy lan. Iraafa mooy kii jéem a xam kumpa, di jéem a xam lu ñëwagut te di ko sukkandiku ci ay tegtal, di ko sukkandiku ci lu dul Yàlla ci yeneen tegtal. Daañu ko leeral, wax lan moo leen tàqale ñoom ñaar, ab njabarkat ak kiy jéem a xam kumpa. Daañu leeral lan moo wutale njabar ak mu'jiza yi nga xam ne moom la Yàlla daa jagleel yonent yu tedd yi alayhimu salaatu wassalaam. Wax itam lu wutale njabar ak alkaraama bi Yàlla di jagleel wàllu yoom yu tedd yi. Wax itam li ñu tuddee al ihaana, daañu ko leeral. Ihaana mooy safaanu karaama. Ihaana doya dal lay firi, buñ ca àggee dina leer insha Allah. Daañu wax njabar fan la bàyyi ko, daañu ci wax insha Allah.
Fan la bàyyikoo, fan la sosoo, ak itam kañ la feeñ ci àddina, ban jamono la feeñ ci àddina, daañu ci wax. Wax itam yenn uslub wala yenn jaarukaay yi nga xam ne ñi ñu koy faral di jëfandikoo daañu fa di jaar pour am li ñu bëgg. Daañu leeral itam yenn ci màndarga yi nga xam ne ku ñu njabar ba mu jàpp la mooy faral di doon say melokaan. Wax itam nu ko nit ñi yàggee fonk ak gëdd guñ ko yàgg a jox ci àddina ak jeexit ju muy def ci bépp barab bu mu tasaaroo. Wax lan mooy àtteem ci lislaam ak lan mooy àtteem kii jéem a xam kumpa, daañu ko leeral insha Allah. Wax itam naka la nit di def ngir moytu njabar ba du ko dal, ak itam gannaaw bu dalee nit ki naka la koy saafara ba mën cee mucc bu soobee Yàlla. Bu loolu jàllee ñu jeexale ko wax naka la ñuy def ba njabar jóge ci société bi, naka la ñuy def pour jële ko fi. Tomb yooyu bu ko Yàlla dogalee ci lañ bëgg tënk waxtaan wi. Xam nga baatu asexru bi ñuy firee njabar dafa bari ay maanaa yu muy tegtale ci wàllu luxa, dafa am ay firin yu bari yu bokkut, waaye bokk na ca firin yooya day firi al izala bi firi dindi, dindi dara wala wëlbati dara, maanaam wëlbati dara ci dëgg-dëggam yóbbu ko ci leneen. Asixru dina di firi loolu, maanaam wëlbati nit ba la mu waroon a def du ko def, wala la mu waroon a jàpp du ko jàpp, wala na mu waroon a mel du ko mel. Wëlbati googu dina ko firi, te moom la suñu borom di wax ci aayab Alxuraan bi: xul man bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi in kuntum taalamuun sa yaquluuna lillahi xul fa anna tusxaruun. Dafa wax yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo leen laajoon ne leen kan moo amee nguur gi dëgg-dëgg ci loxoom, amee kàttan gi nga xam ne ku mu bëgg a xettali jublu laa làq kenn du mën ci yow dara, waaye ku bëgg dal sa kaw itam kenn mënu laa fat, kenn mënu laa làq ba la nga bëgg du am. Dañ naan la kooku Yàlla la. Gannaaw nag ngeen ne kooku Yàlla la nag, léegi naka lañ leen mën a wëlbatee ba Yàlla moomu wéetalu leen ko te itam jaamuwu leen ko? Kon tusxaroona fii day amee maanaam wëlbati. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadiis ne inna minal bayaani la sihr, maanaam bayaan muy wax ju rafet ak njabar mi ngi ci. Sihr boobu day firi wëlbati, ndax mooy loo xam ne day wëlbati xole ñi koy dégg ba convaincre leen, donte ka li muy wax du dëgg, ndax bayaan mën naa bañ a nekk dëgg. Bayaan maanaam bitti bi wax ji lay xool, bitti bi lay xool ba xam rafet naam jaar na yoon, waaye xoolut biir wax ji. Loola waral wax ji bari mën naa rafet ci kaw lool ba convaincre ñu koy dégg, waaye fekk taxu koo nekk dëgg. Ndax xam nga nit buñ ne la woon sa mbubb mi nga sol rafet na, tekkiwut ne lew na. Mbubb mi mën naa rafet ba noppi te du lew. Loola waral wax mën naa rafet ci kaw ba pare du nekk dëgg. Loola waral addis bi ñu bari jàpp ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tagg bayaan, am ñu ne déedéet tagg ko de, safaan bi la. Am na giseen yi wute nañ ci, waaye li am solo mooy njabar daal baatub sixru dinañ ko firee wëlbati. Ba tey dañ ko di firee yàq, al ifsaad bi firi yàq. Mel ne buñ ne hada taamun masxuur, maanaam ñam wuñ njabar la, mën nañ ko wax jublu ci ne ki ko doon togg ni mu ko toggee jaarut yoon. Wala ñu ne ardun masxuuratun, maanaam suuf suñ njabar, jublu ci wax ne dafa yàqu ba mënatut a saxal gàncax. Ba tey mën nañu ne matarun zu sixr, taw boo xam ne dafa taw taw bu jéggi dayo ba yàq lu bari, xëy na ñu ne matar zu sixr, su boobaa day firi yàq. Kon njabar am na ay maxnaa yu bari ci wàllu luxa, waaye li ñu itteel du détaillé maxnaa yooyu, waaye li ñu itteel rek mooy ñu wax maxnaam istilaax yi mi nga xam ne bu ñu ko waxee moom lañ ciy faral di jublu, bu ñu nee as-sihru li ñu ci ëpp a jublu. Loolu nag dina jafe ñu tënk ko ci ay baat yu gàtt. Li ko waral mooy ni ko borom xam-xam yi xamlee dafa wuute, te wuuteeg xamle yi li ko waral mooy day fànn gu yaatoo yaatu te bari ay xeet ci biir. Loolu waral am na nu ko imaamul Ghazali radiyallahu anhu xamlee, am na nu ko Ibnu Xaldun xamlee, am na ñu ko yeneen borom xam-xam waxee. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla doole leer ak ngërëm.
Waaye xam leen yi wuute na, te wuute gi li ko waral mooy loolu mu wax, yaatu fànn gi ak yaatu façon yi ci biir. Waaye ma def naa tënk rek wax ne njabar xam-xam lay doon boo xam ne njabarkat da ciy sukkandiku ngir jéem a jël caaxaan solal ko mbubbum dëgg, ci dimbandiku ay pexe yu bokkut yu wuute, ngir jéem a jommal nit wala jéem koo lor wala jéem koo defal luy nuru njariñ, ndax njabar njariñ amu ci, même bu ko nuroo it doonu ko. Mu nekk loo xam ne day jeexital ci anam gu nëbbu goo xam ne ni muy jeexitale mu ne su koo xamee ci alxawaasul xams, mooy juróomi yëgukaay yi Yàlla defal nit mu di ci yëgee. Waaye nag ak jeexitalam ci coobareel Yàlla lay aju ak kattanam. Donte kii njabar sukkandikuwut ci Yàlla ndax gëmu ko itam wala yu mel noonu, du tee njabar gi bu amee wala mu sotti rek ci kàttanu Yàlla ci la amee. Kon njabar aw waxiin la ci ay jat yu nit di def, di ko tifle ci fas-fas wala ay sunguf, wala mu nekk lu ñuy bind léeg-léeg loo xam ne kenn du ko mën a jàng, kenn du xam lu mu, wala mu nekk daal ay wax wala ay jëf yu ñaaw yoo xam ne nit da koy def ngir di ca màggale keneen wala leneen lu dul Yàlla, ngir sukkandiku ca loolee bëgg mu defal ko la mu bëgg, bëgg mu defal ko jeexit, moo xam jeexit ja ci xolu nit la jëm wala ci xelam wala ci yaramam wala ci mbiram mu mën a doon, ci jéem koo jox lu mu amutoon wala xañ ko lu mu amoon wala defloo ko lu mu bëggutoon wala bàyyiloo ko lu mu naroon. Lu ci ne mën na ko tax a jóg ak yu mel noonu yépp. Bu dee nag ahlu sunna nga xam ne ñun ñii ci lañ bokk, ci jullit ñi kuréel bi tudd ahlu sunna, maanaam ñoom dañoo jàpp ne njabar bu ko nit defee mën naa jeexital ju wér. Jëmmi njabarkat bi itam mën nay def ay njabar ba njabar yi may ko mu mën a naaw ci jaww ji, wala mu mën a jël nit soppi ko def ko leneen lu dul nit, loolu njabar mën na ko. Wala nga jël loo xam ne xayawaan la soppi ko jamaat, wala nga jël jamaat soppi ko xayawaan, lu ci ne mën naa nekk. Jeexit ji mën naa àgg ci rey nit wala indil ko tawat, moo xam tawati yaram la wala tawati xel. Ba tey mën naa àgg ci téye nit ki ba la bëgg ca soxnaam du ko mën. Jeexit ji mën naa àgg ci dëddale ñaar ñu bëggante woon wala noob ba dëppale ñaar ñu bëggante wutoon. Mën naa àgg ci génn nit ki fa mu ne woon wala nga xañ ko lu mu amoon, yu mel noonu yëpp rek jeexita njabar mën na fa àgg. Waaye ñu bàyyi xel ne bu njabar gi jeexitalee noonu itam, ñun ahlu sunna li ñuy jàpp mooy, ak ñi ci bokk ñëpp ahlu sunna wal jamaa, maanaam mooy dañoo jàpp ne jeexitali njabar gi ci kàttanu Yàlla ak coobareem ci lay amee. Naka noonu bépp jeexit buy bàyyi ko ci mbindeef rek du jaadu ñu gis ca mbindeef may dañ cay gis Yàlla, jàpp ne jëfi Yàlla moo ko jëf. Moo tax Sëñ Tuubaa leeral na ko: fa kullu man tasira tab'ayni taxat fa kaafirun ala ittifaqin la fanat, ama allati tasira xalqin qarara bi quwwatin jahalaha rabbul wara fa fasiqun wa subtidaain jaani lakinahu fi kufrihi qawlaani. Sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo xam ne dangaa jàpp ne tabxu mooy jeexital, tabxu mooy mbindeef mi li ko Yàlla bindee, maanaam ñam wi ni muy reggale wala ndox mi ni muy màndale wala sawara wi ni muy lakke, loolu mooy tabxu. Boo jàppee ne ñam bi mooy reggal ci kàttanu boppam, yoonu Yàlla newu ci, wala sawara wi mooy lakk, yoonu Yàlla newu ci, loolu képp ku ko fas jàpp ko ab yéefar lañ lay jàppee. Ndax kon day mel ne jeexit jooju mbindeef mi di def dafa doylu walis Yàlla, te Yàlla yellut kenn wala lenn di doylu walis ko. Ba tey boo jàppee ne mbir mii mooy jeexital waaye Yàlla da cee jaare pour jeexital, ba tey loolu dafa nuru lu baax waaye baaxut, waris koo jàpp. Ndax kon day mel ne Yàlla su bëggee loolu mënu koo ñàkk a jaar ci lii pour def ko. Boo jàppee ne Yàlla dafa jaar ci ñam bi pour reggal la, kon day mel ne bu la bëggee reggal mënut a ñàkk a jaar ci aw ñam. Boo jàppee ne sawara yi moo lay lakk, day mel ne kon Yàlla bu la bëggee lakk mënut a ñàkk a jaar ci sawara. Waaye fi ne fekk Yàlla ndox mu sedd guy mën na la cee lakk fi ne, sawara wi itam mën na la cee màndal. Léegi nag ki jàpp ne mbindeef mi day jeexital ci kattan goo xam ne Yàllaa ko ci jaare, kooku Sëñ Tuubaa dafa wax ne ab faasix la, borom bi daa la, ab tooñkat la. Waaye nag ndax yéefar la am déet moom wuute am na ci. Kon dañoo war a jàpp ne mbooleem mbindeef yi Yàlla bind Muy def lu nuru jeexit. Jeexit jooju muy def ay aada la yoo xam ne sunu borom da koo teg ngir jëflante ak nit ñi, bëgg bu ñu soxlaa aada ja jaare ko foofa. Loolu la jublu, waaye jeexit moom te dëgg-dëgg Yàllaa koy def. Ñu gëm ne dara waralu dara. Laysa yakunu fi jamihil alamin muassirun fi atharin masal yaqin. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Mboolem mbindeef yi kenn du ci def jeexit, Yàlla moo koy def. Loolu njabar dugg na ci, lu dul njabar itam dugg na ci. Bu dee nag yenn falaasifa yi wala mu najj moo ni ñiy faral di sukkandiku ci xam-xamu biddiw, dañuy jàpp ne moom njabar gi mooy jeexital ak boppam. Ñoom loolu mooy seen gis-gis. Bu dee ñi ñu tudde ay mu'tasila, dañuy jàpp ne njabar amut, jàpp ne njabar moom bu ñu ko waxee ay pexe la rek yu nit di def ngir naxe, waaye ca dëgg-dëgg amut. Loolu nag boo ko xoolee day mel ne dafa am benn façon ci njabar bu ñu jàpp ñoom, ndax njabar léeg-léeg sikki newut ci ne ci bët yi la yem, du nekk xaqiiqa. Moom la Alxuraan di wax yuxayyalu ilayhi min sixrihimu annaha tasaa. Dañ koy jort ci bët, dañ koy jàpp ci bët yi rek, waaye fekk te dëgg-dëgg loolu amul. Ak fi mu naan saxaru ayuna naas wastarhabuhum, dañoo njabar bët yi rek. Loolu njabar boobu ci xayaal rek la yam, waaye ca dëgg-dëgg du lu am. Waaye njabar itam léeg-léeg mu nekk xaqiiqa ci lu wér, ndax ni ko Alxuraan waxee maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawjihi, loolu xaqiiqa la, du xayaal. Njabar gi nga xam ne xayaal la nag, moom la yenn gaa yi di faral di tudde karaamatul ayni fii ci barab bi. Karaamatul ayni loolu amut, karaamatul ayni amut. Karaama saa bu amee du nekk, du yem ci bët yi kese, waaye xaqiiqa lay doon. Kon njabar nag dafa bari ay xeet yoo xam ne kii njabar ci lay faral di sukkandiku léeg-léeg. Mën nañ cee lim ñiy sukkandiku ci ilmul falak ak ilmul xisaab, sukkandiku ci xam-xamu biddiw yeeg yu mel noonu. Ak itam ñi nga xam ne dañuy faral di sukkandiku ci yenn matières yi, mel ne garab sàngam wala ndox sàngam wala reen sàngam wala sunguf sàngam wala kawaru bàyyi ma sàngam wala bopp bàyyi ma sàngam wala kañ ak alxames, xëy na waa xamut lu wut la kañ ak alxames ak bu talaata. Wala ñuy sukkandiku léeg-léeg ci junne, mën naa nekk sukkandiku ci junne yi, sayaatinul jinni wa innahu kaana rijaalu min al insi ya'usuuna bi rijaali min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Dañu sukkandiku ci jinne yi ngir def seeni njabar ak yu mel noonu. Bal kaanu ya'buduuna al jinna aktharuhum bi mu'minuun. Dañuy jaamu jinne yi di sukkandiku ci ñoom ngir def seeni njabar ak yu mel noonu. Am na itam façon njabar yoo xam ne dañ koy sukkandiku rek ci xelum nit ki ak i pexem, mooy bi ñu leen wax sànq bi nga xam ne mu'tasila yi noonu lañ jàppee njabar. Ñoom jàpp ne ay pexe la rek comme niñ ko miine fii, di luxus lu mel ne ay xaalis, fekk ay tappale la yu nit di def rek. Wala nga jël am nen teg ko di ko doxloo, fekk du dara. Bu ñu la waxee nañ koy def rek nga xam ko, ndax xam nga am nen boo ko jëlee fexe ba bëtt ko te tëjut, boo jëlee ndoxum lay def ko ci ndoxum lay bi di wàcce guddi gi, boo ko ci defee, boo ko tegee ci naaj fi ne mu dox, loolu ku ko essayé gis ko. Wala ñu jël ab nen di ko dugal ci biteel, da koy faral di gis fi ne fekk nen bi dañuy wax ne bu ko ginaar gi di soog a nen, buy soog a génn, boo ko jëlee dugal ko ci vinaigre, nen bi day mel ne lu tàwwi ko. Fi ne mën koo dugal ci biteel, boo ko dugalee day delluwaat mel na meloon, muy nuru dara. Fi ne fekk ay pexe la, bu ñu la waxee nañ koy defee nga xam ko. Kon loolu mooy njabar gi nga xam ne dañ koy sukkandiku ci ay pexeeg xel mu gudd yu mel noonu. Léegi nag kon loolu mooy njabar. Am na itam yenn façon baat yoo xam ne daañu ko faral di tudd léeg-léeg di ca jublu njabar te du baatu as-sihr ci bopp, mel ne al idda. Idda daañu ko wax di ko tudde njabar. Abdullah ibn Mas'ud wax na ko, nee na dañ daa tudde njabar jamonoy jaaxil ya, al idda lañ ko daa woowee. Te idda itam mooy fen wu nit def rafetal ko rek, fen wuñ solal mbubb. Am nañu wax ne itam xidda maanaam baatu njabar la ci luxa xurey si ñooy waxee noonu, ñoo jël idda di ko tudde njabar. Am na itam lu ñu tudde at tiwala, daañu ko wax jublu ci njabar, waaye tiwala benn façon la ci njabar, mooy njabar ga jëm ci wàllu noob diggante ñaari nit ba ñu bëggante. Loolu dañ koy wax at tiwala, waaye façon la ci ay am teewul am na ñu koy tudde njabar. Am na itam al jibt, daañu ko wax tudde ko jublu ci njabar al jibt. Alam tara Ila lazina utu nasiban min alkitaabi yuminuuna bil jibti wa taaxut. Jibti boobu dañ koy faral di wax jublu ci njabar léeg-léeg. Su ko defee li ñu tuddee al iraafa mooy jéem a xam kumpa, te moom la yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci addis bi naan man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in fa sadaqahu lam tuqbal lahu salaatu arbaina yawma. Maanaam ku dem ci ab xamkat, ab gisaanekat, mu wax la dara nga gëm ko, feek 40 fan boo jullee dañ ko nangu. Xiraafa boobu mooy jéem a xam kumpa, jéem a xam mbir moo xam ne mbir mu nëbbu la, di ko sukkandiku ci ay tegtal yu wuute. Mën naa am mu di ko sukkandiku ci saytaane ngir bëgg mu xamal ko ko. Fekkee xamkat bi ci saytaane la sukkandiku pour xam kumpa gi, kooku la ñu tuddee kaahin. Kaahin mooy kii jéem a xam kumpa te du ko sukkandiku ci saytaane. Su fekkee ne nag léegi da koy sukkandiku ci ilmu nujum, kooku la ñu tuddee almunajjim. Fekkee ne xam kumpa gi ci loolu la ko sukkandiku, ci biddiw yooyu yu mel noonu, mooy almunajjim. Su fekkee nag léegi da koy sukkandiku ci yeneen pexe yu bokkut, comme niñ ko miine léegi, mel ne ngay sukkandiku ci gisaane wala tëni wala seet, moo xam seet ci ndox la wala seet ci seetu wala seet bi nga xam ne li ñuy wax xiraatul kaf, mooy nga téye loxol nit xool tenq yi, rëdd yi ci ne, nga sukkandiku ba xam mbiram. Loolu ma des na ko def, xam-xam la bu ñuy gëstu, ku gëstu xam ko. Boo xoolee loxol nit rek mën nga cee sukkandiku ba xam lu baree bari ci moom. Xëy na ba tey jéem a xam ko ba la ñuy wax al aslaam, ñu ko daa def bu njëkk lu jiitu lislaam, te alxuraan di ko wax innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali seytaani fajtanibuhu. Aslaam boobu mooy jéem a xam kumpa, xëy na ci ni ñu ko daa defee ñoom, jël ay kayit bind ca ifxal laa tafxal, beneen bi ñu bañ caa bind dara, dugal ko ci ndab yëngal ko, bu ñu jëlee kayit bi ñu lemmi la ca ne ñu jëfandikoo loola te lislaam tere ko. Yooyu yëpp rek ci façon xam kumpa ci la bokk. Maanaam alxaraaf nag, xamkatu kumpa, li ko wutale ak njabarkat, maanaam nuroo nañ ñoom ñaar. Liñ gën a nuroo nag bokk na ca mooy ku ne ci ñoom ñaar léeg-léeg nga sukkandiku ci xilmul falak pour def sa liggéey, waaye bokkuñ, am na lu ko wutale. Li ko wutale mooy ki jéem a xam kumpa ñaare du nekk koo xam ne day def jeexit ci nit, maanaam liggéey nit mu tawat ak wala liggéey la nga am daraak yu mel noonu, du ko faral di def ñaare. Waaye lii nekk métier mooy da lay jéem a tegtal kumpa gi lan la, wax la yoon wa ngay jaar pour am la nga bëgg, wala yoon wa ngay jaar pour mën a mucc ci li nga ragal, wala sarax yi nga war a def ak yu mel noonu. Alxaraaf loolu mooy nekk métier. Loolu moo ko wutale njabar. Ba tey bokk na ci li ko wutale mooy njabarkat li ci ëpp day sukkandiku ci seytaane, waaye bu dee alxaraaf mën naa sukkandiku ci ay takk-takk, ni ñu ko waxee woon léegi, moo xam takk-takk yu mën doon nag, yoo xam ne ay pexe lay doon rek, bu defee tëne ji xeel xool lim ko wan rek mu sukkandiku ci, fekk mbir la moo xam ne ku mu ko wanoon itam nga xam ko. Kon loolu moo ko wutalee. Bu dee muxjisa nag, li ko wutalee ak njabar bokk na ca maanaam njabarkat mën naa am wóotewut ak nubuwa, wóotewut ak yonent, te sarti muxjisa da caa bokk, ki koy def fokk day woote ak yonent, te woote ga itam nekk dëgg gu wér. Te itam muxjisa ba nga def mu nekk muxjisa day fekk ñu sàkk ko ci yow, dañ lay sàkku ne la defal nangam, waaye doo ñëw rek wax ne ma def nangam muy sama mu'jiza. Dañ koy sàkku ba pare nga soog koo def. Te itam bu ñu sàkkoo ci yow, la ñu sàkku ak la nga def day bokk. Maanaam bu ñu ñëwee ne la wax loolu mbëtt mi ñu gëm la, nga ne man mënumaa wax loo mbëtt waaye mën na maa wax loo jinax, loolu kon dañu xam ne ay pexe la waaye du mu'jiza. Buñ ne laa xaral weer wi ñu gëm la, nga ne mënumaa xar weer waaye biddiw bi laa mën a xar, ba tey day mel ne ay pexe la, ndax mu'jiza yàllaa koy defal yonent bi wala yonent bu ko mën a def, nekkul ne jëm yonent bi moo ko defal boppam, yàlla moo ko defal. Moo tax mu'jiza toujours fekkee nekkut lu jomb, saa buñ ko sàkkoo ci yonent bi lañ sàkku ci moom la war a def. Fekkee lu jomb la nag, mel na ni banu Israil waxoon yonent yàlla Muusa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, loolu moom mënta nekk. Moo tax bu ko defut tam kenn du ko tuddee ak ñàkk man. Kon bokk na ci li wutale mu'jiza ak njabar mooy njabar am njabarkat mën na koo def, ku dul njabarkat it mën na koo def.
Nit mën na koo def ba noppi itam nit yàqaat ko, lu ci ne mën naa nekk. Te bu dee mujisa itam loolu du ci am. Mujisa kenn rek moo koy man, mooy ki Yàlla yónni, ndax bu ko keneen mënoon rek doo tuddati mujisa. Baatu mujisa bi loolu lay firi. Kon li wutale njabar ak karaama itam mooy njabar ñaare ki koy def day faral di sukkandiku ci ay wax ak i jëf bala mu bëgg sotti. Bu dee karaama itam ñaare du amee noonu, ki koy def mën na koo bañ a waaj, mën na ko bañ a préparer, day jékki Yàlla defal ko ko coobareem ak kàttanam. Waaw, ku ne xam na ne sunu sëriñ bi bi muy julli ci géej gi waaju ko woon, xamutoon ne waxtu wi di ñëw ci la ko war a jullee, waaye jot na rek, mënut a ñàkk def ndigalul Yàlla, lu ko ca fekk baax na, lu ko defee Yàlla jàppale ko, muy lu wér nag, lu amul benn nattable. Kon njabar ki koy def toujours rek day sukkandiku ci ay wax ki jëf. Bu dee karaama nag Yàlla mooy jekk defal ko nit ngir terale ko ab jaamam ak dëggale ko itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mu'jiza lu wér la, lu sax la, kenn sañu ko weddi. Sëñ Mbàkke bu sa wax na ci téeréem ne mu'jiza ku ko weddi ab yéefar la lay jàppe, ku weddi karaama nag ñu jàppee la faasiq, ndax karaama yi du lu kenn war a weddi, ndax moom mu'jiza daanaka amul différence bu dul ne mu'jiza ab yonente koy def, karaama wala yow koy def, waaye Yàlla mi leen koy defal moom benn la. Te itam li Sëñ Tuubaa waxoon ne wal awliya adillatu tasxiixi li sidqihi wa diinihi saxiixi, maanaam wàllu yi ñooy ñiy dëggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wàllu yi ñooy wane ne li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax lu am la, li mu woote itam mooy li nekk. Ndax itam am na façon alal yoo xam ne bu ko nit yoree ñëw na la diwoo ma ko may, war nga xam ne kak ko may bari na xaalis. Ba tey itam nit ki am na loo xam ne bu ko xamee ne la diwoo ma jàngal, war ngaa gëm ne ka ko jàngal bari na xam-xam. Ba tey am na jikko yu tedd yoo xam ne bu nekkee ci nit mu ne la diwoo ma yar, war nga xam ne ka ko yar am na jikko yu rafet. Wàllu yi loolu la ñuy jariñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax lu fi mënta ñàkk la. Su ko defee karaama foo ko fekk ci loxol nit ku baax, ku topp diine, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ko Yàlla di feeñal. Bu dee njabar nag loxol faasix ci lay feeñ, koo xam ne même bu dee tuddoo diine itam, diine jëmuy tuddoo du ko respecté. Kon bokk na ci liñ mën a tàqale ñoom ñaar, waaye fekkee def kiimaan gi nii rek mën naa jógee ci nit ku ne, ndax kiimaan mën naa nekk ay tappale. Léegi li wutale njabar ak li tudde al ihaana ci lañ ñëw. Baatu ihaana ci loxo, ci wàllu luxa, baatu al ihaana ci luxa li muy firi mooy doyadal. Ihaana mooy safaanu karaama, waaye ihaana day nekk mbir moo xam ne day xotti baax, mbir moo xam ne xar baax lay doon. Yàlla di ko feeñal ci loxol ab fenkat, fenkat boo xam ne day woote woo diine te la muy woote woo du dëgg, ci la Yàlla di feeñal ihaana. Maanaam koo xam ne day woote woo diine di nax nit ñi, di leen wax ne leen man maa def lu nuru mu'jiza wala karaama, ba noppi la mu woote woo du dëgg, kooku la Yàlla di faral di feeñalal ihaana ci loxoom. Mel ne Musaylimatul Kazzab, Musaylimatul Kazzab mas na koo dal. Mas naa am benn bis nit koo xam ne benn bëtam dafa yàqu, Musaylima ne da koy fajal, daal ciy tifli ngir bëgg mu wér. Ba mu ca tiflee, beneen bët ba ci des daal di far silmaxa, beneen bët ba ci des daal di far silmaxa. Loolu mooy ihaana. Nga xam ne képp koo xam ne da ngay tuddoo diina te la ngay wax du lu nekk rek, loolu mën na laa dal. Kon maanaam al ihaana ak as sixru nuroo nañ, ndax ihaana ak ki muy feeñ ci loxoom ak njabarkat bi, ñaare kenn ku ne da ngay nekk nit ku nekk ci lu dul dëgg, topp ay caaxaan, nuuru ci mooy Yàlla yu mel noonu, ci sa loxo lay faral di feeñ. Kon ihaana ak kiy def jabar nuroo nañ loolu, waaye nag am na wuute, ndax ihaana maanaam du nekk loo xam ne bu dee feeñ ci loxol nit, nit ki day jàng dara di ko jëfee mu feeñ ca loola. Day bëgg dara rek Yàlla wan ko safaanu la mu bëggoon, maanaam nam mu dara Yàlla indi la safaanu la nga bëggoon, loolu moo tudd ihaana. Waaw, te itam Li ko wutale ak njabar bokk na ci maanaam ihana, maanaam balaa tudd ihana day fekk nit ki li mu bëggoon safaan bi moo am. Waaye ku ne xam ne ne njabar bu ko nit defee benn la mu bëggoon sotti wala mu bañ a sotti. Bu dee ihana nag la nga bëgg du sotti, waaye Yàlla da lay indil safaan la nga bëggoon ngir doyadale ko sa mbir ak wan nit ñi ne nekkoo ci dëgg. Bokk na ci li ko wut la itam njabar bu dee am xëy na ki koy def da koy teg ci ay jat ak ay jëf ak yeneen yu kenn xamut yoo xam ne yoon mayewu ko. Bu dee ihaana loolu du ci am, ki koy def day jajeg rek bëgg koo def, xëy na Yàlla gàntul ko mbir ma indil ko safaan bi. Su ko defee maanaam lan mooy masdaru sixr, njabar fan la bàyyi ko? Maanaam ndax njabar lu nit, maanaam lu mbindeef sos la, lu mbindeef indi la, moo xam mbindeef ma nit la wala junne la, wala day lu Yàlla wàcc ci asamaan jox ko ñaari malaaka ñu indi ko ngir mu fitnaal nit ñi. Loolu dafa am wuute. Wuute bi nag wuute yu bari am na ci, waaye li ko waral mooy aaya bi suñu borom wax ci suratul Baqara: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaana wa ma kafaru Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna naasa sixra. Ba aaya bi jeex. Aaya bi anam yi ko jàngkat alxuraan yi di jànge dafa wuute, dañ koy jànge ci anam yu bari yu bokkul, ndax day am ñu jàng walakin shayatina comme niñ ko miine ñun, waaye am na ñu jàng walakin ashayatinu, am na itam ñu jàng wa ma unzila alal malakayni, am ñu jàng wa ma unzila alal malikayni, loolu am na ñu koy jàng. Am na ñu jàng itam haaruta wa maaruta, am ñu jàng haarutu wa maarutu. Léegi nag wuuteeg anami xiraa yooyu, loolu moo waral niñ koy faral di firee di wuute. Nga xam ne tafsirkati alxuraan yi ñu bari ñoom ni ñu ko firee bokkut, waaye nag ñenn ñi ñu ngi sukkandiku xëy na ci li ñu tuddee israiliyaat yi, mooy nettali banu israila yi, ñenn ñi di sukkandiku ci yeneen ay alxuraan yi, ñenn ñi di sukkandiku ci baati loxo yi pour firi ko, waaye xalaa kulli xaal wuute yi bari na ci. Dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne njabar Yàlla wàccewu ko ci asamaan jox ko malaaka ngir findaal nit, waaye njabar jëfi seytaane la. Loolu nag su fekkee ne maa ji nga xam ne moo nekk ci wa maa unsila alal malakayni, maa gi da nga koo firee, da nga koo def ak dàq, maanaam maa gi da nga koy def maa koy dàq. Te itam nga gëm ne al malakayni Yàlla da cee jublu Jibril ak Mikaayil. Su ko defee baatub Haaruta wa Maaruta day nekk badal ci ashayatin, walakin sayatina day nekk li ñu tuddee badalul baadi minal kull. Nga xam ne kon day mel ne Haarut ak Maaruta ñaari junne lañ, wala nga jàppe leen ñaari nit. Su boobaa da nga koy def badal ci annaas. Su boobaa kon day wane ne njabar gi ci mbindeef la bàyyi ko, benn muy nit wala jinne, waaye bàyyi ko wut ci malaaka. Nga xam ne ay nit ñoo nekkoon ca Babil, ca Kuufa, ca Iraq di ko jàngale. Kenn ka tudd Haarut, kenn ka tudd Maarut. Su boobaa aaya bi mënees na koo dégg noonu, ndax aaya bi day mel ne sababu nusuulam bokk na ci dafa ñëw ngir setal yonent Yàlla Suleymaan ci tuuma di ko yaxoon yi tuumaaloon, ak itam setal Jibril ak Mikail, ndax dafa wax ne dañoo waxoon ne Jibril ak Mikail ñoo ñëw ci Suleymaan alayhi salaam indil ko njabar gi. Aaya bi wàcc ngir setal leen. Kon day mel ne mënees naa dégg ci loolu ne Haarut ak Maaruta du ñu ay malaaka, waaye ay nit lañ. Waaye teewut tam am na ñeneen ñu wax ne malaaka lañ, te fi ñu ko tegit xëy na fu wér la. Léegi njabar kañ la feeñ ci àddina? Loolu nag day loo xam ne neexut a préciser wax ne jamono sàngam ci la feeñ. Waaye bu ñu xoolee alquranul karim, yonent yi mu nettali alayhimu salaatu wasalaam, da cee am ñoo xam ne dañ leen a tuumaaloon ak njabar. Yonent yooyu bokk na ci Sayyiduna Saalix alayhi salaam, bi mu waxee ne fattaqullaha wa atiixuuni wala tutiixu amral musrifin alladina yufsiduuna fil ardi wala yuslixuun xaalu innama anta minal musaxarin. Bi mu woowee nitam ñi ci Yàlla, dañ na ko yow dañ laa njabar. Ba tey yonent Yàlla Suhaybu alayhi salaam, moom it bi mu Woowee nitam yi ñu leen wattaqu alladi xalaqakum wal jibillatal awwalin xaalu innama anta minal musaxarin, dañ ko ne dañ laa njabar. Gannaaw bi itam ay yonent ñëwaat nañ ci gannaaw ñooñu, ñu tuumaal leen ko, mel na sunu yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi njabar bu ñu ko tuumaalee ab yonent, day wane ne kon jamonoom amoon na, jamono ba yonent bi dund amoon na, wala lu ko jiitu amoon na. Loolu mooy waral ñu dëkk tuumaal, ndax bu amul duñ ko tuumaal. Te bu ñu xoolee yonent Yàlla Saalixu mi nga xam ne moom lañ ko njëkk tuumaal, dafa bokk ci yonent yi nga xam ne bi leen Alxuraan tuddee, xeet yi leen jiitu ci àddina bariwul. Yonent Yàlla Saalixu ci yonent yi fi njëkk ci la bokk, ndax gannaaw bu yonent Yàlla Adama jàllee, Sihsa jàll, Idrisa jàll, Nuuhun jàll, Huud jàll, xamaatuñ yonent bu ko jiitu ci Alxuraan nettali. Kon day wane ne yàgg na fi torop, te jamonoom tuumaaloon nañ ko. Kon day tegtale ne njabar lu yàgg ci àddina la. Te itam wax nañ ne dëkk bi ñuy wax Siin, njabar feeñ na fa 3000 at lu jiitu ganek àddina Seydina Isa. 3000 at lu ko jiitu njabar amoon na fa. Kon day wane ne lu fi yàgg la. Waaye itam wax waxtu wi nga xam ne ci la sosu directement moom du yomb. Léegi kon dañuy jàll wax lenn ci uslub yi nga xam ne ci la njabarkat di faral di jaar ngir am li mu bëgg. Loolu itam tënk ko dina jafe, ndax njabar dafa bari ay façon, te itam ku ne ak sa tojeenu bopp jinax, ku ne ak fa nga jàpp ne moo gën a gaaw ci yow. Waaye mën nañ ko def ci ay jat léeg-léeg, wala ay wax yu ñaaw yuy tifle ci ay pas-pas, wala ay sunguf, wala mu nekk loo xam ne ki koy def day jël li ki mu bëgg a njabar moomoon, mel ne mbubbam wala ay weyam wala kawaram wala yu mel noonu, mu jaare ko ca. Ba tey it mën nañ koo jaare ci lu mel ne cuuraay yeeg yu mel noonu def ko ci, wala ñu jaare ko ci xeeti talsam yi ñu miin. Talsam daanaka mooy façon jat yoo xam ne rek xamoo ko, ndax baatu talsam xëy na luñ nëbb lay firi, waaye liñ nëbb moom mën naa doon lu ne. Moo tax ki koy jël di ko jëfandikoo itam day jaaru mu teey ba xam li muy def lan la ba noppi. Waaye gis nit yor ko ne la jarbu naa ko wér na, wala ñu ne la kilifa sàngam moom la yoroon rek, nga jël commencé di tocc toccal te xamoo li ngay wax lan la. Loolu itam day mat a bàyyi xel, ndax xam nga nit yonent Yàlla Muusaa ya, suñu borom dal na seen kaw ci loolu, ndax naan fa baddala allazina zalamu xawlan xayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijsan mina samaa'i. Dafa fekk ne leen su borom waxloo woon waxooloo xittatun la leen waxoon, ñoom ñu soppi ko di wax xintatun, fekk xinta bi façon pepp la woon buñ soxla woon ñoom seen jamono. Te li leen Yàlla wax la mooy xittatun, mooy ñu tuubal Yàlla jéggalu ko. Xitta mooy nga ñaan ko mu sipp say bàkkaar, ñu soppi ko di jël loolu. Te itam li Alxuraan wax ne walillahi al-asmaul xusna fad'uhu biha wa daru lasina yulxiduna fi asmaihi. Suñu borom dañ koy woo ci turam yu tedd yi, bañ ko woowee ci tur yoo xam ne xamoo li ngay wax lan la. Te itam Alxuraan a ngi fi, xasiida Sëriñ Tuubaa yaa ngi fi, yaakaar naa jàpp ci mooy gën a wër di jële talsam ak yu nuroog yooyu. Kon njabar mën nañ koo jaare ci talsam yooyu, mën nañ koo jaare itam ci sukkandiku ci xam-xamu biddiw, xam biddiw sàngam fenk na, wala biddiw sàngam suux na, wala biddiw sàngam jege na ak weer wi, wala yu mel noonu, nga xool relation bi ñu jàpp ne moom la am ak nit, nga sukkandiku ci pour def say njabar. Ba tey mën nañ koo jaare ci dessin ki ñu bëgg njabar ba mu nuru jëmmi nit, ñu def ci lañ bëgg def. Wala ñu wéet ci barab bu sobewu xëy na di woo ay saytaane yu ngeen xamut, buñ leen wuyoo ñu def loolu leen liñ bëgg ci nit. Wala léeg-léeg mën nañ koo jaare ci lu nit war a lekk, wala lu mu war a naan, wala yu mel noonu, wala ñu sëf ko ci barab. Wala léeg-léeg mën nañ koo suul, te itam suul gi dañ naan la suul ko ci sële bi yoon, wala suul ko ci ab sën. Léeg-léeg ñu ne la suul ko ci bàmmeel. Muy lu doy waar loo xam ne jullit bu ne war na cee bàyyi xel, ndax bàmmeel jullit ba fa tëdd ku am worma la, ku ñu war a fonk la. Te itam bari na bàmmeel yu ràpp ci kaw, fekk ka fa tëdd ku Yàlla fonk la, bis boo ko laalee di nga xam ne sa yoon new ci.
Loolu lu mot a bàyyi xel la. Te léeg-léeg nga dégg ci loo xam ne da ngay jàpp ne sax jullit ñemewu ko ci jëf yu ñaaw yu doy waar. Loolu àddina jëru ko mukk. Léeg-léeg njabar gi mën nañ koo sànni ci géej, wala sànni ko ci dex, wala sànni ko ci teen, comme ki njabaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu koy nettalee. Léeg-léeg mën nañ ko wékk ci barab, wékk ko ci ak garab, ngelaw li di ko yëngal façon bi ñu bëgg. Léeg-léeg loolu moo ca tane. Wala léeg-léeg ñu lakk ko, mën nañ koo lakk, rawatina bu dee léegi ci wàllu dëddale, léeg-léeg lakk gi ci lay gën a gaawee. Wala ñu daaj ko ci garab, wala ñu defar ko jox ko aw xayawaan mu lekk ko, aw rabu àll. Loolu itam ci wàllu yàq. Wala ñu bind ko takkal ko xayawaan, takkal ko rabu àll bàyyi ko mu dem. Wala bind ko ci dunqi njanaaw bàyyi ko mu naaw. Wala mu nekk téere boo xam ne nit da koy takk ci ndiggam, takk ci ay xaaw ak ay pettaaw yoo xam ne yonent bi tere na ko bu wér. Wala nga jël ab téere di ko ëwee loo xam ne laabut, ëwee ko ay deru gayndeek deru jësit ak wala yu mel noonu, der boo xam ne rendi wuñ ko, laabut. Loolu nit waru ko yor di ko julliwaale. Bu dee nag téere boo xam ne Alxuraanul karim lañ ca bind, wala ñu bind ca ñaanu nit ñu baax ñi, ba noppi der bañ ko ëwee nekk lu laab, loolu lu dagan la, lu wér la, kenn bañu ko. Am na boroom xam-xam yu wér yoo xam ne maandu nañ, seen xam-xam doy na nit ñi, te wax nañ ne loolu dagan na. Waaye na fekk nag la ñu bind nekk lu ñu xam, der bañ ko ëwee itam wala lañ ko ëwee na nekk lu laab boole ci. Kon dañu jàll wax yenn ci màndarga yi nga xam ne nit ki bu ko njabar dalee dina di faral di melowoo noonu. Loolu nag ay màndarga yoo xam ne gëstukat yi ñoo ko wax. Buñ ko waxee itam ñu séddale ko ñaari xaaj yu bokkut. Wax ne am na ci xaaj boo xam ne nit ki da koy xam ci bu yeewoo, bu nekkut ci nelaw, am ci xaaj boo xam ne ci ay nelaw la koy xamee. Bokk na ci bi nga xam ne nit da koy xam fekk nelawut, mooy nit ki saa boo baree looy sàggane lu sa njariñ nekk, lu sa njariñ nekk nga bari loo koy sàggane, mel na jaamu Yàlla yeeg wala yenn intérêt àddina yi nga xam ne diina terewu ko, ba pare nga sàggane ko te daanaka xamoo lu tax. Loolu njabar gu dal nit mën na ko waral. Wala di faral di am mettitu bopp boo xam ne amut sabab ci wàllu saaxir, maanaam duñu wax ne ku sa bopp di metti rek dañ laa njabar, waaye bu sa bopp dee metti fekk amut sabab, ndax xam nga ne maanaam bëñ buy metti mën naa tax nit ki boppam di metti, nopp buy metti noonu, bët buy metti noonu. Waaye bu dee faral di metti fekk amut sabab ci wàllu saaxir, loolu mën na ko waral. Bokk na ci li koy tegtale mooy nit ki di faral di absenté lu bari, di faral di xaw a mel lu tàggu xelam. Loolu njabar gu jàpp nit mën na ko waral. Léeg-léeg itam di imaginer dara fekk li nga ko teg doonu ko, loolu njabar gu jàpp nit mën na ko di waral. Ba tey di faral di bari looy mer ci xamoo lu ko waral, njabar gu jàpp nit mën na ko waral. Wala nga nekk nit koo xam ne mënoo sax ci menn mbir, bu teyee yaa ngi ca lii, ëllëg yaa ngi ca leneen te xamoo lu la ca bàyyi lan la. Wala li ñu faral di tuddee góomu robaale, góom boo xam ne day dal nit, docteur yi jéem ci ba tàyyi te mënut a wér, loolu léeg-léeg njabar mën na ko waral. Wala ba tey daañu ko xamee léeg-léeg ci nit ki nu bëtam di soppi ko wala xar kanamam. Kon xaaj boobu mooy bi nga xam ne nit da koy xam ci ak yeewu. Bu dee bi nga xam ne nit da koy xam ci ay nelaw nag, xam nga maanaam gént lay lu doy waar, firi ko it day lu jafe, daanaka amul menn mbir rek ci wàllu gént moo xam ne ni ñu koy firee benn façon rek la, amul wute. Ndax gént jamono bi ko nit ki defee da cay feeñ, barab bi léeg-léeg mën na cee feeñ, nit ki gént kan la itam mën naa feeñ ci gént ga la muy firi lan la. Moo tax nit ki daanaka amul lenn lu nit di gént loo xam ne wenn firin kese la am, amul leneen. Daanaka rek mën nañu wax ne bu amee it bariwul. Waaye am na façon gént yoo xam ne bu ko nit dee faral di gént, wax nañ ne mën naa am njabar moo ko teg. Bokk na ci di faral di gént di gis lu lay tiitloo, nga bëgg ko la ca xet li mu tëla yu mel noonu. Wala di faral di gént di onk, wala ngay yuuxu, wala gént di ree itam wax nañ ko. Ba tey bokk na ca di gént di gis sa bopp ci armeel, wala ab sën, wala ay mbedd yu wéet yoo xam ne nekkoo fa kenn. Loolu njabar gu jàpp nit mën na ko waral. Ba tey di gént di daanu, loolu njabar mën na ko waral. Wala di gént di gis ay rabi àll, ay bukkeek, Gaynde yu mel noonu, lu ci ne njabar mën na ko waral. Kon dañuy jàll ci beneen tomb, wax wàccuwaay bu njabar yàgg am ci nit ñi. Xam nga njabar dafa yàgg ci àddina lool, nit ñi itam yàgg koo bëgg, yàgg koo ittewoo. Mën naa am loolu li ko waral mooy doomu aadama yi seeni bëgg-bëgg daanaka benn la, sorewul. Ndax nit ku ne lu baax nga bëggal sa bopp, te ñaare nit ki itam bu dee ab noonam du ko faral di yéene lu baax ñaare. Te itam da ngay faral di bëgg alali àddina, bëgg mucc ci li nga ragal, yu mel noonu yëpp nga xam ne nit da koy faral di soxla te mënu koo ñàkk. Léeg-léeg bu ko nit ki soxlaa da koy jaare ci yoon wu xel nangu, yoon sariya nangu ko pour am la mu bëgg. Am ci ñoo xam ne nag maanaam an nafsu al amaara bi suu'i bi leen Yàlla bindee, wala seytaane moo leen di bommat bañ di ko jaare ci yeneen yoon yoo xam ne sariya nanguwu ko, xel nanguwu ko. Yoon yooyu sàcc da cay bokk ngir am li nga bëgg, wala fen ngir am la nga bëgg, wala def ay njabar ngir am li nga bëgg. Loolu moo waral njabar yàgg trop ci àddina, nit ñi yàgg ko fonk. Te boo gisee alquranul karim, aay yi ñuy wax mbirum njabar nekk lu bari, aay yu bari da koy wax, day wane ne rek nit ñi yàgg nañ koo fonk, yàgg nañ koo bàyyi xel. Te itam day mel ne jamono bu ne ak barab bu ne dañu am seen façon njabar yu gën a miin. Kon xam nga niñ ko miine Sénégal, bu dee ni ko olof yi defee ak ni ko séeréer yi defee ak ni ko pël yi defee, xëy na lu ci ne bokkul, façon yi da ciy feeñ. Loolu waral te bu njëkkoon itam boo xoolee ñi nekkoon ca Baabil, ca Kuufa, ak ñi nekkoon jamonoy Seydina Ibrahim alayhi salaam, seeni njabar ñu ngi ko gënoon sukkandiku ci xam-xamu biddiw yi, sukkandiku ci biddiw. Bu dee waa Siin, seeni njabar ñu ngi gënoon sukkandiku ci jëfandikoo seen seetu yooyu ñu daa yor di ci jëflante ak seen saytaane yi. Bu dee jamonoy Firawna moom, njabar yoo xam ne ay jat la yu ñu daa màggale seen xërëm yi ñu daa jaamu, ci lañ gënoon di sukkandiku. Te gis nga waa jamonoy Firawna ni ñu ko fonke woon jéggi na dayo, ndax alxuraan nettali na ko, nettali na itam digganteem ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Fekk Firawna jamono bi mu géntee gisoon aw sawara wu bàyyi ko baytil maqdis ñëw dugg Égypte, Misra, bi mu ñëwee mu lakk waa dëkk bépp, bàyyi fa waa banu Israël. Bi mu ko firiloo ci wàllu gént, ñu ne ko ab yonent la buy ñëw ci ñoom, taxoon mu commencé ku fa juddu mu rey la, ne ko alxuraan di nettale, di rey góor ñi di bàyyi jigéen ñi. Yonent Yàlla Musaa nag bi ko sunu borom naree sooy fa mu ko jaarale, dégg ngeen ko ci alxuraan, waaye ci këram la yaroo. Bi màggee itam Yàlla digal ko mu jàmmaarloog moom. Bi yëf yi méttee ci Firawna itam ci la dajale njabarkatam yooyu, ni ko alxuraan di nettalee. Kon ñoom fonkoon nañ ko trop jamono boobu. Bu ñu xoolee itam arab yi lu jiitu lislaam di ñëw fonkoon nañ ko loolu ñoom it, ndax boo déggee xissatu asxaabul uxdud bi alxuraan di nettali, yenn téere tafsir yi am na ci njabarkat bu ñu ciy nettali, buur bu nekkoon ci ñoom, njabarkat bu mu daa jëflanteel. Te ñoom am na ñu wax ne Yaman la ñu dëkkoon, Yaman jee fa lañ, am na ñu wax ne fa lañ newoon. Ba tey lu jiitu lislaam dégg nga njabarkat bi ñu daa wax Satiix, turu njabarkat la, ak ki ñuy wax Sëq, ñoom it ñu siiwoon lañ lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Ba sax am na ci ñoo xam ne daanañ faral di wax ak ñëwam, fekk boobu ñëwagul. Moom la Busayri yu rahimahullahu di junju naan min ba'di ma axbaral axwaama kaahinuhum bi anna diinahumul muwajja lam yaxumi. Laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, ñoom xibaar nañ ne leen yonent bi mi ngi bëgg ñëw. Naka noonu yahudi yi itam noonu lañ ma sa fonke jabar, donte ka nag seen diine tere na leen ko. Ndax dégg nga Labiid ibnul Ahsam mi nga xam ne moo ko defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ñoom la bokk, moo jabaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugal ko ca teen ba. Yahudi yi dañ koo bàyyi xel lool, fonk ko, te bokk na ci seen téere yi jàngale njabar, téere bi ñu tuddee xubaala, nga xam ne téere la boo xam ne ay njabar moo ci ne, waaye lu yàgg ci ñoom la, waaye nag xamuñ téere bi kan la bàyyi ko, xamuñ daal fan la cosaanoo. Dañ cee wut daa am ñu wax ne xubaala boobu jamono yonent Yàlla Aadama la ne woon ci àddina ba léegi, am ñu ne déedéet, jamono yonent Yàlla Ibrahima la fi ne.
Am na sax ñu wax ne xubaala boobu ci la Suleymaan sukkandiku ba mën a am nguur gi ko Yàlla joxoon. Am ci ñoom ñu wax ne xubaala bi yonent Yàlla Musaa demee tuuru Sina ci la ko suñu borom jox, gannaaw bi ñu soog koo bind ñoom. Ndax xam nga ñoom seeni mbir noonu la, yemuñ ci fonk njabar ak gëm ko, waaye dañ koy faral di tuumaal seen yenn yonent yi. Ndax gis nga Suleymaan tuumaal nañ ko alayhi salaam, yonent Yàlla Yaxooba itam mas nañ koo tuumaal, wala ne da koy jëfandikoo. Yahuud yi seeni bagage yi njabar lu ñu tudde Ummu Muusaa ci la bokk. Ummu Muusaa bi ñu miin fii ñu naan day maye lii ak laa, te lu ci bari di ay turi junne, loolu sikk newu ci sax.
Di ziar si tam Sam Mbacké mu Cheikh Souhaïbou ci waxtaan ñu teewee nii. Ba tey ñu fàttaliku ne tey ñu ko dara yaay Serigne Mandiaw Sylla, ñoom it leen lay jox kàddu gi ñu wax ci ko ki nga xam ne bi kenn ci ñi toppan Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu.
Ak seeni xuraafaat yoo xam ne bu ñu egsee day mujj def jeexit même ci jullit ñi nga xam ne yàgg nañ fi sax, day mujj loolu day def jeexit ci ñoom. Nga xam ne am na benn borom xam-xam bu nettali ne mas naa siyaare si benn dëkk ci dëkk Afrique yi. Bi mu demee mu gis fa benn marché boo xam ne la ñu fay jaay lépp bagage yi njabar la, te li ëpp ci ñu koy jaay nee na ay jullit lañ, ndax da leen romb fekk waxtu julli di bëgg a jot, ñoom ñëpp ñuy jàpp ngir waajal waxtu wi. Te bitig yi nga xam ne ci lañu jaayee njabar gi ñu ci bari fa la ñuy jullee, kon wala ñuy génn ci dara te njabar amu ci yoon. Moo xam liggéey bu ñu tàmbali la, wala tukki bu ñu def xëy na, wala ab sëy bu ñu fas, rawatina sëy, ndax day def bu ci nit duggee ñaare am ay jafe-jafe dañ naan ko xanaa bi ngay dugg ci sëy bi seetoo ko. Bu ci nit duggee itam xëy na te am xéewal dañ naan ko sëy bee ko jig, mel ne kon léegi Yàlla moom dogalagut. Te kenn ku ne xam na ne àddina la Yàlla bindee jafe-jafe, ñépp a ko am, ko am soxna am ko, ko ñàkk itam am ko. Kenn ku ne itam ki am soxna ak ko ñàkk, ku ci sa waxtu génn àddina bi itam nga génn ko. Te àddina ci boppam mooy këru jafe-jafe, ndax day am benn xikma bi wax naan law alima kullun minna maa fi xalbil aaxari la ashfaqa alayhi, maanaam kenn ku ne ci ñun boo xamoon li ci sa xolu moroom kon di nga ko yërëm. Moom la sëñ Babacar Jaxate di wax naan mag ñëpp a bokk néew yi, ndaw ñëpp a bokk néew yi, ku dee fi ñee ma nga naa ci surq way sama ndey. Kon mbokk yi baax yi, xam naa comme jamono bi dafa xaw a xat, lu bari ci li ñu waajaloon du ñu ko mën a jàllale, ndax daanaka liñ bëggoon wax sax xaajagut, waaye xataayu jamono gi xam naa du ñu may ñu leeral lépp. Li ñu ci teg rek mooy
Waaye ñu diglante, ñu egg li ci des waxtaan bariwul, ñu diglante.
Waaw, li am rek mooy njabar fépp fu mu tasaaroo dina fa def jeexit, jeexit yoo xam ne ay lor lay doon, te itam luy daj ñëpp lay doon. Dina def jeexit ci jëmmi kiy njabar ak kiy njabarlu ak ki ñuy njabar ak société bi mu tasaaroo. Bokk na ci jeexit yi muy def ci société bi mu tasaaroo njabar ak mooy Yàlla, te mooy Yàlla fépp fu mu ne benn nit ki def ko wala mu deflu ko wala mu gis ñu koy def mu seetaan, te lu ci ne day indi merum Yàlla, te merum Yàlla day indi bekkoor, di indi mbugalum alaxira. Kon ay jeexitam moom bari na ba mu ne sukkoolim, waaye ci tënk rek li ci lislaam àtte ñëpp xam nañ ko, mooy da koo araamal njabarkat, da koo raylu, lam cee jële ci ak fay itam daganut mu jëfandikoo ko, mooy li mu tuddee xalwaanul kaahin. Ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya woon na ko. Su fekkee ne nag kii njabar, njabar gi tegu ko ci jaamu lu dul Yàlla, xëy na da koo teg rek ci yenn matières yi ak seeni xasaayis yi ñu am mu di ko ca jaare, loolu kabaayir la, waaye njabar gu mel noonu moom waree su caa rey nit. Léegi njabar itam li ci musal nit, kon ñu tënk rek ba du ko dal bu ko Yàlla dogalee, maanaam bokk na ca nit ki wéeru ci Yàlla, làqutu ci moom, ñaan ko mu musal ko, te mu ñaanloo ko itam nit ñu baax ñi ñi aw ci yoon, ndax fallaahu xayrun xifsan wa huwa arhamur rahimin.
Bokk na ci li ciy musle itam taxaw ci ndigalu Yàlla yi sa kem kàttan, bàyyi ay tereem, ragal Yàlla, fexe ba bañ a njabar kenn, bañ a njabarlu, ndax képp ku koy def rek xamal ne muccagoo ci. Bokk na ci li ciy musle itam di faral di jàng ñaan yi nga xam ne dañ koo nettali jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nit ñu baax ñi. Ñaan yi nga xam ne bu nit dee lekk ñaari moom la war a wax, wala bu dee naan, wala bu dee nelaw, wala bu yeewoo, wala buy dugg ci barab, wala buy génn ci barab, wala buy dugg ci dara yi mel noonu. Façon ñaan yi nga xam ne Sëriñ Sohaybu radiyallahu anhu nettali na ko ci téereem bu am njariñ boobu, muy téere bu ñu ni war a bàyyi xel, war koo fonk. Bokk na ci li ciy musle di faral di def ay sarax te Yàlla tax, ndax mën naa fegal nit ki lu bari. Bokk na ci li ciy musle itam joyal say mbir jëme ko ci Yàlla, xam ne mooy dogal, lu ko neex mooy am, lu ko neexut du am. Ndax nit ki bu ragalee Yàlla dëgg rek dootu ragal leneen du Yàlla te dootu gis leneen itam. Kon loolu tënk la rek ci yenn ci yi musle ci njabar. Bokk na ci li nga xam ne itam bu dalee nit ki mën na ko ko saafaraa, mooy li ñuy wax mocc ak ñaan. Ndax mocc itam bu dee baat yi ñuy wax lu ñu xam la, lu lislaam nangu la bu wér, kenn bañu ko. Bokk na ci itam jëfandikoo yeneen ñaan xëy na yoo xam ne mën na koo saafara, moo xam da koy naan wala da koy sangoo. Ndax sangoo ko itam léeg-léeg dee su ko bañ, ndax Ibnu Kasir nettali na ko ci tafsiram wax lu koy saafara. Mu wax ne da ngay jël juróom-ñaari xob yi dem dëbb ko, jàmb ko ci ndox, jàng ayatul kursi, tifli ko ci, daal di ci naan, sangu ci. Loolu wax na ko, kon manees na ko. Naka lañ ko fiy jëlee itam? Ku ne xam na ne njabar jële ko fi dina jafe, ndax nit ñi gëm nañ ko, bëgg ko, boole ko ci seen programme. Moo tax jële ko fi du yomb. Waaye la ca war a jiitu mooy fexe fee jële ñi koy def, fexe ba téere yi koy jàngale bañ a tasaaroo, nit ñi itam moytu ko, bañ koo def. Kon bokk na ci li ko fi jële, nit ki xam ne bu dee njabarlu mi ngi def lu ko diineem tere, mayu ko ko ci genn anam, te itam da ciy sànq xaalisam, da ci sànq waxtoom. Te aaju jam am bay njabarlu itam, bu demoon jàpp ba sell ñaan ko Yàlla, mën na koo defal, te ak mooy Yàlla genn du ci am. Kon nañu bàyyi xel xam ne daal njabar du lu baax. Fonk ko itam fonk gu wér, daanaka delluwaat ci aljaahiliyatul ula lay doon. Ñu moytu ko, xam ne léppam lu bon la, luy lor la, lu diine tere la. Kenn ku ne bañ koo def, bañ koo def lu rawatina di ci yàqal sa mbokkum jullit, ndax ku ko def itam Yàlla gis na la, te itam ba man asaa fa alayha. Ba tey def ko di ko wuti alal itam jëru ko, ndax alali àddina kenn ku ne sa wërsëg Yàlla noppi na ci, te Yàlla itam li mu dogal mooy am. Te àddina itam baaxoo wut a jag, ndax li ñuy wax naan kuy dunde pexe du noppalu, Sëñ Abdul Ahad moo ko waxoon, rawatina pexe mu Yàlla gërëmul. Te àddina itam nit ki bu la Yàlla joxoon nguur ga mu joxoon yonent Yàlla Suleymaan, jox la gudd fan ga mu joxoon yonent Yàlla Noohin, jox la kàttan gi mu joxoon yonent Yàlla Daawud, jox la taar bi mu joxoon yonent Yàlla Yuusuf, du tax àddina jag. Kon nañ bàyyi xel ci loolu, moytu ko bu baax a baax. Xam naa li ñu bëggoon wax lu ci baree bari bàyyi nañ ko ngir xataayu waxtu wi. Ñu ngi jéggulu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, boole ñu suturaal ci barkeb Sëriñ Tuuba. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Waxtaan am na solo lool. Sëñ bi, sëriñ bu waajoon waxtu bi moo ko may, waaye bari na bari loo xam ne bii mu ci buñ ko continué ba mutit julli gee fii la ñuy fekk. Thème la boo xam ne bii maanaam dañuy jàpp ne ci bàkkaar yi gën a màgg bokk na ci, mais ñëw na ci xadis yonent bi alayhi salaatu wax ne bokk na ci yi gën a màgg ci bàkkaar moo tudd ca maanaam ak njabar. Jeexantal yi nag moom, comme ni ko sëñ bi junjee léegi, foo ko tënk rek maam da koy wees. Bokk na ci mooy day tax maanaam suñ borom bañ a wàcce barakaatam ci bu jóge ci kaw asamaan jëm ci jaamam yi. Ndax ñëw na ci Alxuraan, suñ borom wax ne bu fekkee ne ab dëkk danoo ragaloon suñ borom ragal bu mat sëkk, suñ borom dina wàcce ci ñoom maanaam barakaat ci yërmande. Waaye jamono joo xam ne bii nag ñi ngi sukkandiku ci lu ñuy wax njabartu, bañ a sori lu mel ni ak taqwa, bu boobaa suñ borom day tëj maanaam barakaat yooyu nga xam ne war a naan ñëw. Bokk na ci jeexantal yi tamit mooy day jural lu ñuy wax tayel. Tayel bu boobaa Ci côté maanaam liggéey day gàllankoor, parce que kenn ku nekk bu bëggee leen rek day sukkandiku ci maamana yi. Ba tey maanaam day jeexantal tamit ci côté politique, waaye tamit day jeexantal ci maanaam fitan yoo xam ne bi day am ci réew moo xam dafay tasaaroo. Dañuy seetlu ne ak njabar depuis luy ay jamono fu mu tasaaroo rek dañuy seetlu ne foofu benn xeex dafay bari, wala maanaam xeex boo xam ne bii seen biir bopp day cee am, parce que kenn ku nekk bu manee dara da koy won moroomam. Kon loolu bokk na ci jeexantal yi nga xam ne bii maanaam day jëm ci population bi. Xam naa du ma guddal tamit ci commentaire yi.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, nuyoo bi ba leen koy joxe dañuy jiital ak cant, jagleel ko borom penc mi, Serigne Cheikh Say, jagleel ko Serigne Abdou Lahad mu Serigne Soy mi nga xam ne agsi na fi léegi, jagleel cant gi Serigne Abdou Samad mi nga xam ne agsi na fi léegi, jagleel cant gi Serigne Serif mi nga xam ne mi ngi fii ci jataay bi. Seen mbir la nag, waaye seenub jataay dafa noo neex, loolu moo tax nu tàmbalee ci sant leen nag, soog a àggale nuyoo bi. Nuyoo bi nag ci seen loxo lañ ko teg, ngeen àggaleen nu ko ci xalifa général des mourides, mu àgg ci ahlu Mbàkke gépp. Ngeen ba xel ni nag nuyoo boobu ak cant googi kàddu la gu bàyyi ko ci sëñ Babacar Sylla mii nga xam ne moo fi teewal sëriñ Mañaaw. Moom itam mi ngi ko jëlee ci ki yilif njabootu sëriñ Mañaaw gépp di sëriñ Balla Sylla. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Jataay bi lu ci def ci ndigalam lañ ko defee. Kon loolu it mbooloo mi xam ko dana ci baax. Sëriñ Mañaaw nag waxtaan ci moom temps bi xat na, waaye insha Allah dana nekk ay tomb yu am njariñ, ndax kayit yi moo bindoon joxe benn baat bu mu mënta waat nekku ca, lépp nag dikku ci kayit wi ñu wone. Bu ñu waxee sëriñ Mañaaw nag danañu wax sëñ Matar Mariama, yaakaar naa njabootam a ngi fi. Danañ wax ahlu ñaxal gépp nag, ndax sëñ Mañaaw dawut teqale, daraat boole. Kon fi ñuy tàmbalee sunu wax ci sëriñ Mañaaw, mu war a nekk ab soññee ci nun, muy moom de yett rek la ma sa bëgg: ubbi alxuraan di ko jàng, mbaa muy déglu kuy jàng alxuraan, mbaa mu yor xalimaam di toppal ku bind alxuraan. Yett yooyu moo doon ak bëggam. Yett yooyu nag xëy na sax noo ngi ciy def lanu man, waaye nag am nañ ci ak manki manki tuuti. Am na ci loo xam ne addunaa ko andi, waaye am na cër boo xam ne ku ko Yàlla may, loo gën a jëm ci mag war koo gën a fonk, ndax moom kat fa mu féete woon alxuraan féete bu rëy la, la ko ci Yàlla mayoon it mësu ko caa may doomu aadama. Waaye fii nu toog nag, li fi am njariñ di ak taalube, koy waxal te bëgg mu jariñ te mucc, la nga koy wax na doon lu tëdd ci taalube. Sëñ Mañaaw alxuraan ja la mu doon rafet rafet, la xam-xam ba doon bari bari, la diine ja doon sell sell, la doonoon itam jamono ya mu koy doxi mi ngi ci mbind mi. Dafa tànn lu mat juróom benn nit ak moom ñuy juróom-ñaar, ñu jóge fii wuti gànnaar. Laata moo dem nag waxtaan naa ki bokkam, ndax moom mës sa dem te jël dajalewut waa ñaxal ne nangam lay bëgg a def. Ba mu demee ba gànnaar, wax nañ ni ba mu wàccee sëriñ bi, sëñ sut la wax mu dalal ko, fekk na julli di bëgg a jot, waaye ba mu jàkkaarloog sëñ bi dafa sukk ci bëti woomam, jël kaalam bokk ko ci ay poqtaanam. Ndaxam sëriñ bi ak joxe loxoom bariwut, waaye moom moo ko tàllalal boppam loxo. Sëñ Mañaaw jël ñaari loxo, jël ñaari loxoom jox loxo sëriñ bi, sëgg foon tengal. Sëriñ bi bég ci dikk ga lool. Waaye ci gàttal, jataay ba ak jàmmante ba julli topp ca, bañ sëlmalee mu ni sëriñ bi: damaa bëggoon a am ndigal kat leeral la li ma fi indi. Sëñ bi may ko ci ndigal, mu ni ko dara la taxumaa jóge mbaakool gu sori gee ak yoon wu jafe wii ak xat-xat yeeg tartar yi ci ne ba agsi fii, lu dul bëgg laa def ngay sama wasila. Te laata ma koo defee waxtaan na ma ak samay bokk, nu settantal xool nit Yàlla ñi ñu xam ci réew mi, nu tànn la ci biir ñooña. Sëriñ Tuubaa ni ko waaw, yéen antum ahlul quraani wa ahlul quraani hum ahlullah.
Loo jublu ci wasila bi? Mu ni ko kuy wut suñ boroom bëgg ci àgg, faw nga am wasila. Defe naa Alxuraan wax na yaa ayyuhal laziina aamanu taqullaaha wabtaxu ilayhil wasila. Xëy na xewut ca jataay ba, waaye loolu maa ko wax, mooy aaya Alxuraan jox ni ñëpp jàng nañ ko. Daal di ni sëriñ bi, ci gàttal sama jublu moo la ko leeralee mu leer naññi. Ndëmuwuma de, waaye suñ borom may na ma juróom-ñaari péyam yoo xam ne bu ci ne danaa fa teew. Amu ca benn nit boo xam ne mas naa la faa fekk mbaa nga mas ma faa fekk mbaa ma mas a dajeeg yow ci yoon bi. Loolee nag maa ngi ko taawile gën gi nga nu gën, moo tax tey jii ma ñëw di jébbalu si ci yow. Sëriñ bi ni ko li nga wax de lu dëggu la, loo xamante benn sikk nekku ci. Bu ko waa jamono jëpp xame woon ni yow te waxe ko ni yow, seen adduna jëpp jag te àllaaxira koy raw. Ba nga xamee dem na it ne fa ca teraanga yi ko sëñ bi teral ba mu toll ci ñibbisi, mu dellu sàkkuwaat jataay bu mel ni ba mu ñëkkoon a sàkku. Ni sëriñ bi damaa bëgg a dellu ci kaw ndigal te bëgg a wax ak yow. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ni jóge ga ma jógeen Mbakol ba agsi fii wëreeliwuma ko ak man mu jógewoon foofa dem Madinatu Munawwara. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ni jiite gi nga ma jiite julli wëralewu ma ko ak sallallahu alayhi wa sallam moo jiite woon julli. Sëriñ Tuubaa daal di koy wax nag waxam ju yéeme ja, ni ko ba may jóge foofee ci réew ma di dem ci sama tukki ba, ba may dollu Konga la ma Alxuraan dab ak addis ni ñoom kat dañoo gàddaay ci réew ma ndax dañ leen di jàng di leen yàq ko foye. Man leen ngeen dellu néeg ma, bu ma dellu see kenn dutu leen yàq, kenn dutu leen foye. Daal di sëñ ma ñaaw nag sun borom mooma moomal Alxuraan. Te loolu sëñ bi leeral na ko ci barab yu bari bari, ndax leetar Alxuraan yi kenn xamul muy alif laam miim. Gis nañ mu di ko firi ne sun borom moom ko ko firil ni ko alif gi da ko wax ne awrastukal kitaaba, laam gi mu wax ko ne laqantukal kitaaba, miim bi mu wax ko ne malaktukal kitaaba. Mu ne ko kon na nga xam ne Alxuraan sama moomeelu bopp la, waaye jagleel naa la ko bis naka tey. Waajuru sëriñ Sërif bii bari na lu mu fekk ci jataayu sëñ Mañaaw ak sëriñ Tuubaa ci mbóoti Alxuraan, te muy lu mu gëm te nangu ko. Ba tax na fu njabootam mën a jànge Alxuraan dana fexe ñu jaar kër Mañaaw ngir jël si ci barke ba nga xam sëñ Tuubaa ko fa dénkaane. Kon barke boobee Yàlla na ko sunu borom saxal dàkk ci njaboot gi ak ci taalibe yi te tasaari ko ba ñëpp jot ci. Ci biir loolu itam am na ci xarbaax bu yéeme boo xam ni ki ma ko nettali ñu ngi dund, sëriñ Birane Touré. Mu ne ma sëñ Mañaaw dafa am bis mu dugg ci daara ji, am donga bu mu bëgg a nemmi ko, donga ba ñu di ko wooyee sëriñ Massayer Touré, dëkk Kokke Dakar. Wax na bi mu faatoo ñu ngi ko denc Daaru Manaan gii. Mu xool àlluwa ja, àlluwa ja rafet lool. Mu di ko fit ci Alxuraan, baat yi nga xam ne dañoo bokk nu ñu leen di waxe te wuute nu ñu leen di bindee. Maxaarij urof loo ko man yoon wi Sëriñ Tuubaa bëggoon di yoonu dëkk te ñu bari awuñu ci. Moom man maxaarij urof du la ci musal, faw da nga amee boole soog a jàll. Fii maa bañ laa la yeun ku ne jàng na ko. Fii maa faxal na yaar ca laan du taw ba caat ma. Tey boole yi sëñ Mañaaw daa joxe nag yu neex la, bokkut ak boole yi xew léegi de. Boo ñëwee bu daa wax jaaxi ndogaan juróom, lun laan lu ko laan lu ximraan lu xasase lil malaykati ca fatiri. Boo ñëwee ca lam daa jekk laat tay laam juróom, min baqalihaa nga laan, min baxlihaa nga nisaay xasa bali say xan ca xoot atta doxoona ba leen ca safaati oma xalee ca loxoye ak yeneen ak yeneen. Moom góor googu yi nga xam ne booba xëy na gone la, sëñ Mañaaw xool àlluwa ji laaj ko fit ko, xele bi tontu tontu ba rafet, mu ne ko ah waaye njool yow de jàmbaar nga, waaye na nga xam ne lu dul mokkal téere bi ba bindal ma kaamil day mënuma koo nangu. Boo bëggee dem day wala nga bëgg bàyyi Alxuraan ji, danaa def ab jéng ci sa tànk yi, waaye bisu tey nag maag yow nooy bokk ab reer. Waaye sëñ Mañaaw nag Yàlla Alxuraan ji mu defoon ci dënnam tax na lu mu bëgg loolu la sunu borom di dogal. Masayer moom may ne fa bind kaamil bu rafet. Ginnaaw ba mu fa jógee rafetu kaamil bi mu dem Jolof, am fa ndaje yoo xam ne ñi ci ëppoon sax bokkuñu ci yoon wi, ay tijaan lañ. Ñuy jàng kaamil bi, am benn góor bu bari xaalis nag di yéemu kaamil bi. Ñu ni ko moo ne ngóor si ko bind ngi ci jataay bi, mu ne won leen ma ko. Ñu woo ko mu ñëw, mu ni ko ah njool yaa bind lii? Mu ne waaw. Mu ni ko du ma nangu da, dama lay jox kayit kay nga dem bind fee ñëw, ma dendale ñaari mbind yi soog a nangu. Mu ne ko jox ma foo bëgg ma bindal la. Mu jox ko kayit mu bind ñaar robo. Mu ñëw xool ne ko waaw kay nangu naa nag. Léegi nag xamal naa la ni loo bëgg ci kayit dinaa la jëndal, jox la daa joo bëgg ma jëndal la, kaamil bu àgg ma jënd. Masayer moo bind na 75 kaamil. Yaakaar naa loolu bariwul ku ko dégg ci réew mi, te lépp barkeb Alxuraan sëñ Mañaaw moo ko andil loola. Te bu loolu jàllee itam diggam ak Sëriñ Tuubaa xamee su ci lu bari sax, waaye safoo ga ca nekkoon dafay lu rëy.
Boo gisee nag bi may tàmbali ma daal di dugg rek ci mbir mi, andiwuma histoire bi, histoire dinaa ci andi tuuti, ndax dañoo wax ne mi ngi gënee àdduna 1852, génn àdduna 1937. Boo ko xoolee mu nekk 85 at. Jàmbaaram ja doon kenn te bari xam-xam di sëriñ Madou Matar moo ko taarixal bayit wu neex nag woo xam ne wenn rek la ko def. Foo dégg nag borom xam-xam buy bind bind wenn bayit, borom xaal la. Xaal nag mooy la suñu borom def ci nit, nga xam bu bëggee defar nit, defar ko dana ko yomb. Tey du ko wax tàllalal say loxo sax far. Dafa def bayit wu ni fa humruhu fajabun, faa gi 80 la, jiim gi ñett la, baa bi ñaar la, ko 85 ak juróom a ngoog. Mu ne mooy dundug sëñ Mañaaw. Mu ne fii sën sa sin ci atum sën sas muy 1357. Daal ne rajab ci la xewoon kas laylatin, ba rajab tolloo ci 20 guddi ak juróom-ñaar. Kon woowu bayit gàtt na, neex na. Fa humruhu fajabun fii sën sasin rajabin kas laylatin ilmu lula rabbuna allah. Ginnaaw nag sëñ Balla moo fi nekk di xalifab sëñ Mañaaw. Kon bu ma agsee foofu dana neex lool nag nu leeral dara ci sëñ Madou Matar. Dafa wutul sëñ Mañaaw tamat ko sëkk rafetal. Te nag loola am na lu ca xamul, la ca xamul mooy sëñ Mañaaw da daan dem ci sëñ Tuubaa, mooy dem ci sëñ Tuubaa. Saa soo amee doom di ànd ak moom ci sëriñ Tuubaa, dana am cër boo xamante ne bii du xam lu ko may. Waaye ngeen ba xel ne nag nam amee woon lool na la ko sëñ Madiama amee woon moom itam. Waaye day doy na sëkk nag ci royukaay akub tegtal ci daraja ak tolluwaay diggam ak boromam, nganaleem nga ak sëñ Mudu Moustapha. Ba nga xamee ni defal na ko nganale goo xam ne monsieur su koo gis ci Kajoor, monsieur su koo gis ci Bawal. Sëñ Moussa Ka ni man maa yore kaan wi, kon nag lii ma gis dama koy bind ëllëg ki si bër doom yeeg sët yeeg si sëtaat yi buñ agsee xam ne lii moo xewoon. Bañ tolloo ci tàggatoo, mu daal di ne yaa Ahmadal Muxtaar, sa mbir mi sax na, wallaahi wum nga lambe doomi soxna, teeru bu ànd akub taree kub terle, fii laa ko gis, yàlla na la Bamba farle. Yaa xam teraangay Moustapha xam xaqam, wala yaa xam teraangay Moustapha xam xaqam, ngir yow da ngaa am boole kooku xam-xam. Yile bayit maa la ko way man Moussa, ñaanal ma Seex Bamba fegal ma buusa. Ba mu ko joxee sëñ Madou, fekk ñu ngi ci woto bi bëgg a dem, sëñ Madou ne ah, kenn du ma jam naa ni daa def irtijaalan, mbind moo xam ne da nga koo wax rek te binde goo ko ba noppi su ko bind. Fatib waqir waskuran mawlaaka ya Moussa wa sayxuka al Mustafa faraqta iblisa. Busra li al yawma lamma kunta xaadima man muriduhu kaana maxfuran wa maxsurusa. Inni aqulu wa xawlillahu yashaduhu qabla taraif anta alhibbu ya Moussa. Kon kooku mbër kaamil la. Ñu jógee foofu nag dellu si ci teraanga ji nga xam ne sunu borom daf koo jagleeloon sëñ Mañaaw tam doonoon lu jafe, ndax noonu mu nekkee woon kër Mañaaw la ko jiitu woon kër Libaas la ne woon. Kër Libaas it ba mu fay ne waajuram la fa nekkaloon. Waajuram it ba muy nekk moom ñaxal Dakar dëkkub Sumbul Ndaak Faal foo fa la gane adduna. Ma paate aram sàllit mooy waajuram. Ma paate moom mi ñu di ko wax Libaas. Jot naa ci nettali bu leer bu doy sëkk boo xam ne sëñ Mañaaw ko nettali ko ka ko dégg, mu ni ko sama baay nee na moo sëñ Bousso bi ñoo àndoon dem gànnaar, aw ñam jafe woon fa lool nag, saa suñu wutee lu war a lekk nun nag daanoo am aaday bala ñoo lekk waa naar yi, bu ñu leen wooye ñu ne kaafin kaafin laa baasa in lam nanxus in lam nasidkum laa nanxuskum nasiidukum wala nanxuskum. Kaafin kaafin nees na wala yàgguñ ko yàgg wax, moo tax saa suñ ko séenee laa baas wala fi na duggee ko ci turu Libaas. Ni nga xam ne turu sëñ Mañaaw it wax nañu ni Ibrahima moo doon cosaan la, waaye sëñ Mañaaw moom li mu am daa doy. Turu sëñ Mañaaw jërul laaf lafal dara, jërul dolli dara, nañ ko ba ci ni mu tëdde. Ndax tur wa kat ba ko Moussa kay seere sëriñ Mañaaw si la mu siiw mu kaang ma ba woon ne daara jëni Bamba ñaang ma, te ko historien bu mag la, mënu dàq gëstu. Donte nag wax nañ ni kaamil li mu bind dañ ci gis ma def ci turu Ibrahima. Kon ma dikkaat tuuti ci xaas yi ko Sëriñ Touba mayoon, nga xam ne bu ma saana jataayoo Sëriñ Touba lépp waxtaan lay doon. Sama baay moom ma nettali, sëñ ma jëmaa ko nettali baayam ni ko sëñ Mañaaw ne damaa ñëw ci Sëriñ Touba di def di tomb ak rëdd. Ne sëñ Mañaaw, sëriñ Touba ni siggat xool ma ne waaw Mañaaw lii ngay def loo ci jublu? Ma ne ko dara. Mu ne mu kàllaf de lu muy def te jublu ci dara bu ko mënee bàyyi moo gën. Ne ma laa di koy far. Mu ne sun borom faral na la say bakkaar nii nga ko fare. Boobu xaas la. Beneen bi ci dolli koy da xam-xam boo xam ne war nañ koo jariñoo. Ne dafa toog kër Mañaaw ba sëñ Mbàkke Jaxate di jarbaatam dikk fa, mu di ko laaj lu sa yoon, mu ni ko sëñ Tuubaa ma fi yebal. Mu ni ko ah kay daa bëgg ma dénk la, danaa la dénk nag.
Man Mañaaw da xawma lu di mbëkk néeg, waaye xam naa nu ñuy nekkee ak kilifa. Bul ko nettalil, bul ko fabal, te fu mu gees na la gis. Sëñ Mbàkke ne ba ma delloo ci Sëriñ Tuubaa, dafa may da ngaa dem ba dikk? Ma ni ko waaw. Mu ne anamu? Ma ni ko ma ngay nuyoo. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ba ma demee dafa ma ne luy saw yoon. Ma ne ko sëñ bi ma fi yebal. Mu wax la lan? Mu ne ma daa bëgg ma dénk la. Lu mu la dénk? Mu ne ma nee na xamul lu di mbëkk néeg, waaye xam na nu ñuy nekkee. Mu ne ko nu mu la wax ne na la? Mu ne ko nee na ma bul ko nettalil, bul ko fabal, te fu mu gees na la gis. Mu ne xaaka sa solo saago. Kon dëggal na kàddu sëñ Mañaaw gi foofu. Ci biir loolu itam ma dellu si ci ngor gi mu yoroon ak jom ji ak dëggu gi ak bëgg lu baax ak nangoo liggéey gi ak yàgg am teraanga ji. Jamono yo ko suñu borom demee ñaari wata, lii di wata bu ndaw mu di ci war di ci doxi soxla, lii di camion boo xam ne lu mu sar si Sëñ Tuubaa ba léegi mu yan waat yóbbu la neen, booba am wata xewul ci tund wa. Moo tax ku baax sëñ Mor Mbay Siise, ku baax ci njaboot gi te mi ngi dund, moo ma nett ne dafa am bis mu dem fa, mu ne ko waaw, ndax xam nga sëñ Mañaaw sàmm ba ko daa sàmmal nag ya? Muy déedéet. Ndax xam nga tere teng ba mu daa jaay gerte? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko mbirum Yàlla noonu la mel. Sëñ Mañaaw la mu nekkoon lépp day Yàlla, moo tax aw turam du fay. Ñee nag lañ nekkoon lu ca Yàlla ne ne adduna da caa ne. Moo tax maanaam tere teng ba xamoo ko, sàmm ba xamoo ko. Kon nag sëñ Mañaaw dafa am lu suñ borom bëgg ci nit. Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne bu sob xel di set, Yàlla dal cay dalak yiwam wépp ngay waaju am lépp xam. Alxuraan wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin salimin. Xol bu mucc boobu la ko sun borom may. Xolam boobu nag ci la rawee ku ne. Raw gi mu ci raw ku ne sun borom daf koo seere, ndax sun borom dafa wax ne aalimul xaybi falaa yusiru ala xaybi ahadan illa man irtadaa. Luy xew ëllëg Yàlla rek ko jagoo xam ak kam ko xamal nag. Sëriñ Mañaaw nag Yàlla da koo boole woon ci ñam xamaloon loola. Bii may bëgg a daaneele nag, sëñ Matar Sylla mi moo ma ko nettali, tax maa wax ne juróom benn ak moom ñuy juróom ñaar ñoom la sëñ Mañaaw woowoon. La ko jiitu it wax na ma ca lu yéeme, ndax nee na ma booba sëñ Madiama ma nga xabsu. Sëñ Mañaaw da ko woolu ca baraxlu wa ni ko lu weesu kore gi mbaa Tabaski fexee la jege si, ndax mën a wuute dëkk bi, ndax maa ngi bëgg a dem. Kon xam nga am na, xam na lu mu xam ci boppam. Ne ñoo ñii nag bi mu leen wooyee jox leen lu ñu lekk ba suur, mun leen ngeen góorgóorlu, kenn ku ne taril mab kaamil, ndax wóolu naa seen alxuraan. Farlu leen nag te tari bi leer, te ngeen xam ne waxtu fequ weer wi mooy sama waxtu génn àdduna. Fexe leen a matal balaa waxtu woo jot. Góor-góorlu nañ ba àggal nañ laata waxtu waa jot, waaye ba waxtu way jot si ak génn àddunaam itam xew na. Kon sëriñ Mañaaw, ku ñuy tudd di ko tudd, war ngaa nekk dëgg-dëgg ab jullit, war ngaa nekk dëgg-dëgg ab murit, war ngaa nekk nit koo xam ne weesu nga ay nax, war ngaa nekk jàmbaar joo xamante ne bii da ngay dimbalee, waaye doo def foo tollu tàllal sa loxo des la dimbale. Kon nag ñi fi ne, sëriñ Babacar waxoon na ma ko ci njëlbeen, waaye dama ko bëgg a mujjee. Mu ne ñi sant Sylla jëruñoo sant, ndax mbir mi seen mbir, waaye la ne ci ñoom it moo ne ci bokk yi fi des, ndax bokk yi fi des kat seeni baay wala seeni maam ñoo ak sëñ Mañaaw ñoo àndoon. Fu sëñ Mañaaw àgg seenu yëngutu la, lu mu defit moom ñoo ma ko àndandoo woon. Kon ndab la loo xam ne ñëpp noo ci bokk sukk, kenn terewul nu tibb, kenn terewul nu seex. Nan def nag ci suñ xol ak dogu akuk fasu akuk laxasu, te xam ne lii ta am yi te dox, ku ci yeex rek boo taxawuti say jéego yeex. Loola mooy lan? Góorgóorlu ba am di siyaare ji sëb sëriñ tey joxe addiya. Sëriñ saa yu noonu na siyaare Tuubaa ak joxe addiya am na fu mu yóbbu murit foo xam ne lu loolu mënu ko faa yóbbu. Bu fekkee farlu nañ ci xam nañ, buñ ci farluwut xam nañ. Waaye yaakaar naa ñun ñëpp koo laaj danaan farluwun, ndax lu baax bu la ko suñu borom nangulee la nga ca jot a def da nga koy xeeb, wutloo ca doolandi ko. Kon nan laxasuwaat te fexe yes peq, te xam ne nit Yàlla yi day li ñuy bari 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 kenu ci am kenn ku ko seen amut, ku tolloog moom mbagg amut. Sëriñ Tuubaa doyloo woon na ko noo xam ne kenn àggu ca. Barabu boppam it la ko wutaloon, boo xam ne daawu ko ca def loo dara lu wees topp alxuraan. Sëñ Saaliw nee na ma mbaarum sëñ Mañaaw ma lu waaye gàtt gàtt ab dég dég dégg ko, ndax sëñ Tuubaa ko ko jagleeloon. Kon nag cant ak ngërëm noo ngi leen koy jox. Te yàlla fandoo nag la sëriñ Saaliw waxoon, ab jaam lu mu am Yàlla ko ko may, lu mu amul Yàlla moo ko ko ñaanut. Nañ ñaan Yàlla mu yàggal fi xalifa général des mourides, yàggal fi sëriñ Cheikh Say mi borom barab bii ak i rakkam, yàggal fi nag mboolem jullit ñi, mboolem taalibe yi. Bu kenn gàttu fan, bu kenn am wér di gu taa wér. Ku ci ñun la mu bëgg, lu mu ko xam-xam Yàlla ko gën a xam, Yàlla na ko sun borom ni yekkee foox ne ko foox ma def ci jibaam, fu mu jëm jëm ak lool. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Kon nag noo ngi sant tey jéggulu.
Tey delloo si waat cant gi nag ci sant Sëriñ Balla te di ko gërëm. Ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk léegi muy daayira bi tuddee bis bi Sëriñ Mañaaw, amuñu seenu pay. Te waxtaan wi fi sëriñ bi waxtaan léegi buñ ca yemoon mu doy nu sëkk, ndax lu baax moom boo cay wax lu baax loo jël loolaa ko tax a jug. Thème bii doy na sëkk ci wax mbirum Sëriñ Mañaaw. Kon ki doon traité thème bi noo ngi koy sant, ñim ko àndal noo ngi leen di sant, ndax taxawal mbir yombut, koo gis mu taxawal rek sonn na ca. Yàlla na suñu borom nangu seeni jëf te nangu suñuy jëf te jariñ leen ci te jariñ ñu ci ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah. Jaxasoo boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne suñu borom moo ko digal mu jaxasoo njabootu Libaas. Loolu boo xoolee ci biir digal googu ci lañuy fekk kër Sëriñ Abdul Ahad Mbacké ci biir njabootu kër Libaas, di ci fekk kër Sëriñ Chouaïbou Mbacké ci biir njabootu kër Libaas, di ci fekk Sëriñ Saliou Mbacké ci biir njabootu kër Libaas. Waaye loolu dafa jàll si ba ci kër Sëñ Mañaaw. Sëriñ Abdul Ahad Mbacké mii fi jógee ci loolu la tabbi ci kër Sëriñ Chouaïbou, Sëriñ Sidi Mbacké moom Sëriñ Abdul Ahad Mbacké ak ñam bokkal, ba ci Sëriñ Moustapha Abdul Qadir ak ñam bokkal, ñoom ñëpp. Loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ne sama borom moo ma digal ma jaxasoog njabootoog Libaas. Loolu day firndeel ne kon Sëriñ Mañaaw mën na maa joxe benn témoignage ne li mu am ci kër Sëriñ Tuubaa ci ak jaxasoo kenn ku sant si la amul. Maanaam li mu am ci ay sët ci kër Sëriñ Tuubaa tey, maanaam kenn ku sant si la ci askanu ci la amu ko. Ndax loolu ko ci loolu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Abdul Hakim kër Sëriñ Fallu, Sëriñ Fanta Madi, Sëriñ Abdul Hakim kër Sëriñ Bachiru, Sëriñ Fanta Madi kër Sëriñ Fadilu Mbakke. Kon man nga ne Sëñ Mañaaw mooy kër Sëriñ Tuubaa. Soo tuddee soxna Maymunatu Suxra tudd Sëñ Mañaaw, soo tuddee soxna Moomi tudd Sëñ Mañaaw, soo tuddee Sëriñ Abdul Ahad Mbakke tudd Sëñ Mañaaw, soo tuddee Sëriñ Chouaïbou tudd Sëñ Mañaaw, soo tuddee Sëriñ Saliou tudd Sëñ Mañaaw, soo tuddee Sëriñ Sidi tudd Sëñ Mañaaw, soo tuddee Sëriñ Abdul Ahad Mbakke Chouaïbou tudd Sëñ Mañaaw, soo tuddee Daaru Minam kër Sëriñ Abdul Hakim tudd Sëñ Mañaaw. Kon nag Sëñ Mañaaw moom dafa jaxasoog Sëriñ Tuubaa ci lépp. Moo tax li Sëñ Moussa Ka di wax foofu lay tëje: Sëriñ Mañaaw Sylla mu siiw mu kaang ma ba woon na daara ja ne Bamba ñaang ma, Seex Bamba tas daaraam ja wutal ko daaru, boole ko fa ak ay murit mu gën faa waaru. Kon ñaag na ko ndax jël na ci boppam boole ci biir kër Sëñ Mañaaw, te loolu mooy teraanga ji gën a kawe. Maanaam jaxasoog Sëriñ Tuubaa dara gën koo kawe ci teraanga. Loolu rek laa doon seere. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mooy Cheikh Aboubacry Yéri Penda Fall, moom la ñuy dara jàll bés bi. Kon nañ talal loxo yi.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.